Xam ne moom mooy ndox ak courant mu fa. Lépp loo soxla sa wàllu dëkkeekaay, Kairó Show Investment Limited mu ngi la ko fa amal. Kairó Show Investment Limited nag, seen bërëbu dëkkeekaay yi ñu ngi ko jaayee si cash price, muy jar si 200,000 dalasi, 250,000 dalasi, 250,000 dalasi. Mortgage. Mortgage nag, foo ko dégg mooy fay ndànka-ndànka ba fay bi jeex, nga fay ko si diiri 6 weer. Dama ne Kairó Show Properties, njaaxare jeex na, coono jeex na. Tëddal nelaw si sa kër, boo nelawee sa gannaaw bandang. Kairó Show Properties, daw leen dem seeti na. Te it weer bu dee nit taxaw la, tàllal la loxo. Dama ne askan bi, jox leen ma seen noppa, ndaxte Kairó Show Properties ñoom ñoo ñëw nag génne fi loolu bam set wecc, ne néegi luwaas kenn du ko fayati, ndaxte ñu ngi leen amal bërëbu dëkkeekaay yu yàñña, dëkkeekaay yi nga xamante ne nii ñu ngi ko jaayee foofu sa Lamin Kerewan. Bërëbu dëkkeekaay yi nag, li nga xam ne moom mooy ndox ak courant mu fa. Lépp loo soxla sa wàllu dëkkeekaay, Kairó Show Investment Limited mu ngi la ko fa amal. Kairó Show Investment Limited nag, seen bërëbu dëkkeekaay yi ñu ngi ko jaayee si cash price, muy jar si 200,000 dalasi, 250,000 dalasi, 250,000 dalasi. Mortgage. Mortgage nag, foo ko dégg mooy fay ndànka-ndànka ba fay bi jeex, nga fay ko si diiri 6 weer. Dama ne Kairó Show Properties, njaaxare jeex na, coono jeex na. Tëddal nelaw si sa kër, boo nelawee sa gannaaw bandang. Kairó Show Properties, daw leen dem seeti seen kër yi foofu noonu sa Lamin Kerewan.
Dalal ni ñuy dalalee pour di leen tatagal nag, live and direct here on the Gambian Talents TV. Am mbégte ak kontaante pour ñëw jàkkaarloog yéen nag, pour interview another person. Barki démb rek ndeysaan laa jógee am show bi, indi fi Honorable Sidi Njie, ki nga xam ne is a politician, a former National Assembly member, who of course currently belongs to the President Barrow camp. Tey nag ñu dellu si waat rek pour waxtaan ak yéen ci beneen yoon. Ñu am mbégte ak kontaante pour jàkkaarloog a woman koo xam ne is a household name in the Gambia. She's called and considered the mother of the nation, Madam Fatoumatta Jallow Tambajang, ki nga xam ne is a former vice president for the Gambia and of course the co-chair of Coalition 2016. Madam Tambajang, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal ak sa team yëpp.
Maa ngi lay dalal ci Gambian Talents TV. Bi mooy sa first time ñu lay dalal ci show bi fii. Dalal nañ fi ay daanaan yu bari, ñaareel ñi nga xam ne ñu ngi def lu bari pour yóbbu suñ dëkk kanam. For the sake of suñ audience bi ñoo xam ne xamuñ sa cosaan, ñu tënk rek ci lu gaaw. I mean, kan mooy Fatoumatta Jallow Tambajang, soo ñu doon wax sa bopp?
Man maa ngi tudd Fatoumatta Jallow Tambajang, comme ni nga ko waxee. Doomi réew mi laa, fii laa juddu, fii laa màggee, te fii laa jàngee tamit. Te liñ may mën a ràññeel mooy rek taxawal suma réew, bugg a jàmm ni ko ñëpp buggee, te nekk ci liggéey bi rek, te suma réew ñor ma ni mu ñoree ñeneen ñi, te ma bokk ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci réew mi ci wax jàmm, dox jàmm, di liggéey réew mi mën a dem ci jàmm ak salaam.
Ok, ban dëkk ci Gambia la Fatoumatta jógee, la juddoo, yaroo ak jàngee?
Waaw.
Naa ni ngeen ne réew mi, waaye fan ci Gambia?
Waaw, man maa ngi juddoo Brikama, West Coast Region. Sama yaay ngi tudd Fatoumata Ndeysa Jallow, suma papa Thierno Moise Jallow.
Oh, ok. Waaw. Jërëjëf ci tontu bu rafet boobu. Ñu bugg a continuer ak yow rek ci programme bi ba tey. Ñu bari dégg nañ Fatoumatta Jallow Tambajang, but sa tur a ngi gën a commencé di jax, di showcase, di surface, gannaaw bi nga xamee ne coalition 2016 teew na. Ñu ne réew mi jaxasoo na. Yaya Jammeh mu ngi ci boppi nguur gi, ñu ne not na Gambien ci lu bari.
Gambien si nag ñu ne sonn nañ, bugga ku leen gindi, bugga ku leen teete, ku leen wan yoon. Suñu politiciens si fi nekkoon, ñu bari ñu doon am ay differences, maanaam xaajaloo, jéem-jéem jotul. Ñu ne Fatoumatta Jallow Tambajang moo ñëw rek, and then the coalition bi came together. Naka nga bokkee ci coalition 2016?
Coalition 2016 bi, dama nekkoon di liggéey ci civil society bi. Njëkka bi maa ngi doon liggéey UN, te comme que UNDP, te comme que UN ñoom du ñuy bokk ci politics, dama doon liggéey ci suuf, am na 14 at, di waxtaan ak ndaw yi ak jigéen yi, ay sama mbokk, ay sumay doom. Di leen wax ne daal fi mu nekk nii dañ war a déggoo, nekk benn baat, am benn pas-pas, benn gis-gis, ñu mën a génne suñu suxi suñu réew mi. Yàlla def ci 2014 bi ma daal di create, 2013 ma create benn mbootaay bu tudda Concerned Citizens for Democracy, Peace and Development, pour ne képp mbootaay boo xam ne ñoom it ñu ngi taxaw pour am benn jubluwaay bi, daal di ñëw, ñu waxtaan, ba ñoo waxtaan, ñu seet ne mën naa nekk co-chair. Booba Kotoke Dembo Bojang, Honorable Dembo Bojang moo doon chair. Ñu ne daal fi mu nekk nii, comme que mbir mi jigéen ak góor ñi yëpp a war a ànd liggéey réew mi. Ñu daal di ma tànn ma nekk co-chair. Depuis boobu nag Yàlla def barke si suñu liggéey ñun ñëpp. Ndax réew moom, taxawal ko kenn nit mënu ko, doxal ko kenn nit mënu ko. Kenn yi su nekkee benn, ñu am benn pas-pas, benn jubluwaay rek, ci la ko Yàllay def mu nekk jàmm, def ci barke. Noonu laa nekkee co-chair, ma di liggéey ba fi ma nekk nii. Waaw.
Waaw, nga nekk di co-chair coalition 2016, bu yàggut rek ci National Assembly bi semaine bu passé nii, bi gannaaw bi nga xamee ne député yi déglu nañ président bi mu def State of the Nation address, gars yi sàkku woon nañ pour président bi ñëw teew, vice président bi teewal ko fa, muy Docteur Isatou Touray.
Waaw.
Halifa Sallah bi mu jëlee kàddu gi di wax, wax na ba tudda sa tur, daanaka nettali li nga xam ne moom nga wax ni ne moom moo facilité toon yu bari. Dembo by force moo la tànnoon yow pour ñu def la vice, naka co-chair, pour nga ñëw di liggéey ak ñoom. Ñu dégg la nag ci ay wax, ngeen ne da nga disappointed ak Halifa kàddu yi mu wax, ndax ci jamono jooju bi moo wax moom jot naa am nettali yu bari ci affaire coalition 2016. Halifa mu ne coalition 2016 amul ci jamono ji. Yow ñu dégg ngeen ne coalition 2016 am na. Fooguloo ne yéen a ñoo jaxase maam, fooguloo ne yéen a ngi jaxase askan bi, yéen ñi nga xam ne yéen a si bokkoon, yéen ñi nga xam ne yéen a ko sos, ngeen respectante woon, jàppante, su kii waxee lii, kele wax lele, fooguloo ne yéen a ngi confuse askan bi?
Ci leeral, Dembo ko, Honorable Dembo, man tànnuma. Benn nit du mun a tànn nit comme chair. Mbootaay suñu toogee di waxtaan, ñëppay d'accord ne nañu tànn kenn mu jiite ñu. Te su ma tànnee mu ngi ñëw, benn nit mooy propose, keneen second, ba pare ñu vote wala ñëpp ne waaw, ñu ànd ak yow. Boobu benn leeral bi. Ñaareel bi nag, man li ma gis ci suma xalaat, xalaat bu ndaw, mooy ne coalition bi, képp ku ci bokkoon te nga génn léegi wala nga nekk ci ba tey, li ñu waxoon ci biir mooy ne képp loo xam ne am nañ ñàkk a déggoo wala ak nu mu di doon, dañ war a duggaat ci biir ñu waxtaan ko, ñu bañ a dem nekk ci biti. Waaw, man nag suma gis-gis, coalition bi mu ngee dox. Ba tey ñu ngee meeting, ñu ngee doxal ay affaire. Affaire yi mooy lan? Mooy waxtaan naka la ñoo engagé askan bi pour 3 at yi nga xam ne ñu ni ay ndaw ñu ngi bugg ay yëngu, def ko yëngu-yëngu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu mayante xel, ñu ñaanalante pour mu bañ a nekk fitna. Parce que def naa ci dara moo gënoon, xam naa ko.
Moo tax ñun ba tey ñu ngi meeting, ëllëg sax am nañ beneen meeting. Te suñu meeting bi fi mu nekk nii toll na foo xam ne dañu bugg a am a national dialogue boo xam ne dinañ dem ci réew yi, ci gox yi, di waxtaan askan bi, di leen expliquer naka lañu, lu tax ñu yokk mandat suñ flag bearer bi. Su nit ñi dégloo bu baax, dama ne dinañ yokk nañ mandat suñu flag bearer bi. Ndax mënuñoo yokk mandat président bi, parce que mandat président bi, constitution bi moo ko ko jox. Beneen mandat bi mooy social responsibility bi, mooy bi ko coalition bi jox. Waxtaan nañ, ñu ne 3 at la. Gis nañ ne li nga xam ne mooy suñu agenda ñun coalition bi, ñu ngi ko sumba ba pare, jeexagut. Léegi xaalis bi ñu bëggoon, biñ defe woon ne dinañ ko fekk pour ñu mën a liggéeyal agenda bi, fekkuñ ko fa. Xaalis bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon ci bitim réew, mooy Donors Conference bi May 2018, boobu tamit li ci ñëw bariwut. So mel na ni liggéey bi nga xam ne moom lañ sumba, lu bare bari alali ñeneen réew yi la, su development partners yi la. So Truth and Reconciliation, civil service reform, security reform, land commission ak yooyu leen yëpp, ñu ñaan daal ne fi mu nekk nii ñu seet ñun ñëpp, ñu ne fi mu nekk nii nañ yokk dem waxtaan ak suñu flag bearer, ne ko ñun xam nañ ne liggéey bi ñu sumba pareegul, léegi dañ war a dem ñu ñaan askan bi ñu muñ, ñu bàyyi ñu dem ba 2021 mun a jeexal.
Doguma la sax, doguma la ma, dinaa ñëw si loolu. Waaw. Waaye dama la bugg a delloo gannaaw tuuti. Coalition 2016 bi ngeen ko formé, bi ngeen ko sosee, yéen a ngi amoon juróom-ñeneenti parti, juróom-ñetta ak independent candidate muy Docteur Isatou Touray, muy juróom-ñeneenti parti ñoo ci teewoon wala ñoo ci bokkoon. Waaw. Ci jamono jooju noonu, yëf yi dëgëroon na. Liggéey bi nga ci def am na solo. Ñu bëgg nga wax ñu ci tënka, lan ak lan ak lan ngeen d'accordoon ba mun a am juróom-ñeneenti parti yëpp, ndax opposition bi yëpp ngeen bëggoon. Mama Kandeh beddeeku ne moom du ci bokka. Léegi yéen juróom-ñetti parti yi mujjee ñëw taxaw, yow nga nekk co-chair bi. Lan ak lan ak lan ngeen d'accordoon ci gàttal?
Ci gàttal mooy ne dina nekk coalition government. Luy lii loolu ci ma expliquer ko askan bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci coalition bi ak ñi nekk doomi réew ñi nga xam ne am nañ xam-xam, mën nañ liggéey, ñu ñëw bokk ci gouvernement bi, ñu liggéey réew mi. Loolu d'accord nañ ci. Bépp wax nañ tamit ne képp koo xam ne mu ngi duggoon ci nekk coalition member te Yàlla def ñu dem ba ci digga mën a tudda liggéey ak gouvernement bi, suñu ko génnee war nañ koo laaj su fekkee ne moom mooy kanami coalition bi, kanami partem, mu ñu laaj ko mu indi keneen koo xam ne mën na liggéey. Beneen bi tamit dañ waxoon ne dañ am ay committee, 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 like am nañ governance committee, civic education, campaign ak yooyu. Ñu ne su nguur gi di liggéey ak peace committee, ñu ne su nguur gi di liggéey war naa gestu committee yooyu leen ñu gën ñi nga xam ne ñoo jiitu wala ñi nga xam ne mën nañ liggéey bi, ñu bokk ci national committees yi nga xam ne ñoom it façon réew moom liggéey boobu la ñuy def. Ba pare ñu ne tam fi mu nekk nii dinañ joxe 3 at, 3 at yi ñu def agenda. Xam nga soo déggee ngay jox nit mandat, danga ko jox liggéey bu mooy def. Moo doon reform agenda bi ma la doon wax nii. Ne su boobu jeexee, 3 at yi su jotee, dinañ oo election, président bi dina oo election, ba pare ku gagné moom mu wàcca, ki gagné continuer. Waaw, ci tënk daal loolu la woon.
Loolu ngeen waxtaanoon.
Waaw.
Fi nga mujjee fa laay ñëw ak yow. Président bi 3 at. Lii nii coow laa ngi ne kursi loolu madame Fatoumata Jallow Tambajang. Mun ngaa jàkkaarloog suñu askan wala ñi ñuy seetaan, nga wax ñu ndax lii lu ngeen def ci kayit la, ñoom ñëpp ñu tàmbe ko, li ñuy wax signature. Ndax dégg nañ ñoom politiciens si ñoom i neen seen biir. Hamat Bah ne musuñ koo signé, ku signé na nga wane am lii. By the way, man interview naa almost all of them on the same show. Halifa Sallah mu ne signé nañ. Am Lawyer Darboe, the same thing. Different people ñu ne signé wuñ ko. Ñii ñu ne signé nañ, ñii ñu ne signé wuñ. Dem Na bi nga xamee ne leen na tamit loo xam ne xawoon na mooy ne presidential candidate bi wala presidential election bi lañ agree woon ci liñ wax pour ñoom ñëpp ñu nekk benn. Bi National Assembly jotee, gis nañ UDP beddeeku ànd ak.
Moom lañ yóbbu IEC ak suñu manifesto bi. Manifesto bi tamit ñëpp a ci d'accord, ñu sign ko. Léegi su agreement amul, naka la kii di mënee taxaw presidential candidate? Amul fu moo sukkandiku. Coalition bi duñ am fu ñu sukkandiku. Agreement boobu lañ jël, moom lañ yóbbu IEC, ñu deposit ko as suñu instrument. Legitimacy bi ci agreement bi la ak suñu manifesto. Loolu li Halifa wax ak ñi nga xam ne wax nañ ne signé nañ ko, ñooñu ñoo ñi nga xam ne wax nañ li fa nekk. Ñi wax ne nag signé wuñ ko, xaw ma lu tax ñu ne signé wuñ ko, wante suñu bëggee xam am lu leer, nañ dem IEC, dinañ am, wala ñu ñëw ci man, dinaa leen jox copy of the agreement. Te seen parti yëpp am na. Bi ñu ko signé, parti yëpp lañ ko photocopy, ku nekk am na copy of the agreement. Waaw, loolu moom lu leer la, lu ma leer la.
Lu la leer la.
Waaw.
Waaw, dañ ko nekk di nii ba tey jii gisuñ signed agreement boobu. Kon lan moo tax bi ngeen defee seen meeting bi, dinaa am fast forward tuuti, ma dellu si waat after, waaye bi ngeen defee seen meeting bi ngeen defoon Kairaba bu yàggut, UDP dañ walk out, maanaam dañ march out. Si li gars yi wax ñoom, te ba tey jii loolu lañ nekk di champion, ne mooy ne ñoom dañ wax ne gannaaw signu leen woon agreement booba, ci bi ngeen ko waxee bu njëkka, balaa ngeen a continuer di def dara, na ngeen sign ba pare, ngeen door a continuer. Yéen ngeen bañ ne du ngeen sign, moo tax ñoom ñu march out. Lan mooy sa tontu si loolu? UDP, this is interview na Almami Fanding Taal. We have heard the party leader and Secretary General Lawyer Ousainou Darboe and other UDP members say this over and over. Ñoom loolu mooy seen stance, ne sign leen woon original agreement bi, balaa ngeen a def dara, ngeen sign ba pare door a continuer. And this didn't happen, moo tax ñoom ñu march out. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, agreement bi de sign nañ ko, te man maa ngi am copy, te UDP moom mu di wax am nañ copy. Ma ne la parti yëpp a am copy. Man defe naa li ñuy wax mooy memorandum of understanding bi. Memorandum nga after bu ñu defee agreement, am manifesto bi, dañ am memorandum of understanding bi nga xam ne mooy wone nguur gi, the system of governance, naka la ñoo mën a gouverner, naka la ñoo amee ñëpp bokk nekk ci gouvernement bi, liggéey réew mi dem ci kanam. Boobu moom lañ doon review time boobu leen. Te biñ koy review, fekk ñu ngi élection dugg na, mënatuñu am meeting, ñu ngi nëbbu di nëbbu wante ak NIA. Moom lañ daal di wax ne, ah, li gën a baax, comme que am nañ agreement li nga xam ne mooy fondamental bi, am nañ manifesto, nangu nañ suñu kii, nominate nañ ba pare. Léegi su lii passé rek, ñu toogaat, ñu seetaat memorandum of understanding bi, ñu continuer process bi, review bi. Suñ ko paree, ñu waxtaan ko ak suñu flag bearer ba pare, ñu sign ko. Waaw, bi ñu commencé, ñu dem ba commencé sax, ñun ñoo UDP, dem nañ ba commencé ak parti yëpp, ñu dem ba ci digga rek, ma gis ne ñu daal di jóg génn ne ñoom dañoo dem. Ma daal di leen woo ne leen, ah, kaay leen. Ñu daal di ñëw, ñu toog, ma ne leen, waaw, lii waxtaan bi ñun ñëpp a ko bokk, te ñun ñëpp a ko sumba. Léegi su fekkee ne bugga ngeen a génn, ngeen ne because da ngeen bugg a sign, foog ñu sign memorandum bi. Ma ne memorandum bi ci review la nekkoon, ci diggante boobu la nekkoon. Bon nag dañu war a continuer. Waaw, ñu ne waaw, fi mu nekk nii, comme que memorandum bi, li ñu waxoon flag bearer bi defut yëpp, dafa mel ni moom deviate na from the memorandum. Mooy ne commencé na di dàq coalition members yi, seetu jege ñu coalition bi. Mu ne ñoom duñ sign loolu. Ma ne waaw, lu nekk ci waxtaan la, toog leen ñu waxtaan. Ni ngeen duggee tamit, soo leen buggee génn, ngeen génnee noonu, moo gën a rafet. Wante ñu ne daal xaaral ma ñoom ñu dem. Ma ne leen baax na. Wante ba tey after loolu meeting bu ñu am dinañ leen ko wax, wante fi mu nekk nii ñoom ñëwatuñ meeting. Te kat Pa Diouf, lenn laa laa wax, man Yàlla daf ma sàkka pour bu ma sonna ci dara, su ma def loo xam ne gëm naa ko, te mu nekk liggéey réew mi, te mu nekk jàmm, du ma sonna. Honorable Ousainou Darboe, Excellency Ousainou Darboe, mi nekkoon former vice president, mu ngi tukki, su ñëwee ba tey dinaa ko engage, dinaa dem këram ak fu ma ko mën a fekk rek, dinaa ko fa fekk.
Ñi nga xam ne génn nañ yëpp ba tey dinaa leen toppa, neexal leen, waxtaan ak ñoom, ñu ñëw ñu jàppalante, ñu mun a continuer liggéey bi dem ci kanam, ba pare réew mi am jàmm. Parce que nit ñoo xam ne la ñu taxawuloon, taxawu nañ, liggéey nañ ci affaire réew mi bu baax a baax, surtout ku mel ni honorable Halifa Sallah ak ñeneen ak ñeneen. Kon bëgguma liggéey boobu leen daal mu dem ci lii. Doom nag, institution nag, ñun ñëpp xam nañ paa. Yow yaa ngi Amérique, amul benn institution boo xam ne danga koo sampatee rek mu dox, mu daw, mu dem. Lu nekk ndànka ndànka la. Comme ni ko tubaab yi waxee rek, Rome was not built in a day. Surtout ñun mi nga xam ne coalition bi du dara lañ am, amuñ xaalis, amuñ lii. Suñoo meeting, koti koti la. Suñoo wax koti koti la, suñoo binda koti koti la. Wante réew mi nag moo ñu ñor, moo tax ñu sacrifice loolu yëpp, comme yéen ni ngeen a sacrifice tamit. Yow yaa ngi nii, yaa ngi yore ay ndaw di leen jàngal free of charge. Yaa ngi nekk Amérique, li nga liggéey yow xam nga ko, coono la, wante ba tey yaa ngi sacrifice. Sacrifice boobu nag laa bugga ñu def ko ci kanam, ñu bàyyi mer bi. Bu ñu seet dara, nañ seet réew mi. Loolu moom tax maa ngi taxaw ci tànk boobu, te maa ngi bugg a ñëpp, képp ku ma déglu na ma ñaanal Yàlla def barke ci taxawaay boobu. Ñi génn yëpp ñu ñëwaat, ñu seet réew mi. 2021 soreetul, 2020 rek moo ci des, one year. 2021 campaign year la. Su boobaa, ngooyo ngooy boot sa doom.
Waaye xam nga, yéen dafa am li ngeen d'accord woon, comme ni nga ko waxee. Ngeen amoon agenda, and agenda daf leen war a help ngeen focus. Bala maa ñëw si loolu sax, do you agree ne kon yéen li angale di wax ne da ngeen drop ball bi, parce que ñu demee ni ay mag, ay kilifa, nga xam ne yéen, yéen a wax ne yéen a bugg a jiite réew mi, yéen a bugg a gindi askan bi si li nga xam ne moom lañ teexa teexa geeg tolof tolof gi nekkoon. Fooguloo ne yéen waroon ngeen a prioritize to sign all these documents? Because right now su ngeen gisee confusion am, ñii ne sign ne, ñii ne sign nuñ, wala yow confirm nga ne sign leen MOU bi. Don't you think ne you guys have dropped the ball foofu noonu?
Li gën a am solo mooy dafa mel ni law rek. Law bi soo ko amee rek mooy law bi, mooy moom li nga xam ne moom ngeen a, moom moo leen a guide. Statutes yeeg, provisions yeeg, guidelines yëpp, loolu yëpp ci law, benn law bi lañ sukkandiku. Bon nag man li gën a am fayda mooy agreement bi ak manifesto bi. Waaw, memorandum of understanding bi ñoom xam na fuñ munuñ ko, ñoom tey mbir yee sedda ñu mun a wax ne lu tax sign nuñ ko. Wante time boobu leen foo xam ne foo gaare NIA ñu ngi sa ko ragaluñ woon, wante nag foog ñu sàmm suñu bakkan, Yàlla na ñu sàmm suñu bakkan. Ñoom dañoo ñëw ay gànnaay, ñun amuñ ay gànnaay. Suñu mitee su timis a ngay jot rek ñu ku nekk dugg sa oto dem. Waaw, teexa teexa circumstances beyond our control, loolu moo taxoon. Wante li gën a am fayda mooy agreement bi ak manifesto bi.
Ok, yéen i neen ngeen d'accord ne su ngeen képp koo xam ne dafa jiite mbooloo mi dafa war a am génn ci parti bi nga xam ne fa laa nekk, ndax ñoom i neen yàgg nañoo xëccoo, mënuñoo d'accord. Loolu tax compromise am. Ñu ne boromam yi tamit du taxawaat élection, 3 at rek laa taxaw. Su 3 at yooyu jeexee du taxawaat élection yi tamit ci beneen yoon. Amin moom daal benn yoon la moo taxaw for 3 years. Jamono ji nii yéen xamoon ngeen ne constitution yi réew mi 5 at la wax, ndax jamono ji yéen ñëpp, including Président Barrow, loolu ngeen a champion ne constitution yi réew mi 5 at la wax. Ci jamono ji ngeen a binda that agreement ak that MOU, ndax yéen xamoon ngeen ne constitution bi 5 at la waxoon, ak lu tax ngeen teggi loolu wala ngeen dégg fa naaw loolu, ndax xam lu ko?
Waaw, man musuma champion ne constitution bi. Man xam naa ci suma xel bu ndaw ak suma jàngat bu néew ne constitution bi takes precedence over every agreement on the land, on any land. Loolu moom xam naa ko. Te xam naa ne biñ koy def agreement bi 3 years tamit, xam naa ne constitution bi moo jël precedence over any document. Wante dañ ne woon 3 years bi ci gis anticipation, xalaat ne suñu demee dinañ fekk mbir yi baax, dinañ fa fekk, dinañ fekk xaalis ci treasury bi, ñu mun a liggéey liggéey bi ñu mun war a weer. Mënuñoo dugg office, Kairaba lañ nekkoon. Kairaba lañ nekkoon, man ci donjon bi laa nekkoon, basement bi, foofu laa doon liggéey. Ba Yàlla def impasse bi jeex, ñu daal di ñëw, fekkuñ fa dara, ñu daal di daw dem.
World Bank bi, International Development Partners yi, World Bank ñëw may ñu 60 million, 40 million budget support. EU may ñu 60 million budget support. UN bi tamit jàppale ñu. Yeneen réew yi, Islamic Development Bank, ADB, ñoom ñëpp ñu ñëw dimbale ñu pour bu ñu am economic lifin, bu ñu am economic, naka lañ ko waxee, decline, not decline, wante bu ñu am bankruptcy, because fekkuñ fa dara. So because of loolu ñu commencé waat lu tuuti li ñu am, UN jàppale ñu ak EU ak yeneen mbootaay yi, ñu daal di am donors conference May 2018. Bi ñu demee, yow dégg nga ne may nañu 1.4 billion euros. Wante loolu pledges la, te dafa important ñu leeral ko. Yow xam nga pledges, wante askan bi yeneen ñi, pledges mooy nit ñi ku nekk dafa ne man dinaa joxe lii, wante su boobaa.
Am si olof dañ leen dig, dige la woon rek, dañ leen digoon rek.
Waaw de, xam nga dégguma olof bu baax, comme séeréer yi. Anyway.
Waaw, dañ leen digoon 1.4 billion euros.
Waaw.
La leen European Union ak ñeneen partners yëpp.
Dëgg la, tigi. Waaw, ñu dig ñu, waaye ba ñu diggee nag ba tey, li nga xam ne dugga si na, passé wu 30%. Xaw ma exact figure bi tey, waroon naa laaj finance, wante xam naa ne passé wu 30%. Léegi li ci fi mu nekk nii, dafa mel ni benn tey liggéey, nguur gi ñu ngi liggéey ci anam boo xam ne lu difficult la, te commencé na, sumba na yu bari. Constitutional reform bi commencé na. Without constitution bi, du ñu am two terms. Without electoral reforms, duñ mun a am level playing field. Commencé nañ TRRC bi, suñ UN ñoo ko sponsor. Ba pare donors yi ñoom ni ñoo doxalee mooy 5 year, 5 year, 5 years, 5 years. Léegi suñ demee ba ñu ne 3 years, mën naa am ñu jox ñu gannaaw, te booba dafa mel ni dafa delloo réew mi gannaaw. So ñi nga xam ne ñu ngi champion technically, ñun xam nañ te dëgga, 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 tey, Excellency suñ flag bearer bi Adama Barrow, constitution bi jox na ko 5 years. Ñun 3 years lañ wax. Moral responsibility, su fekkee ne moom gis na ne li mu waroon a liggéey, liggéey na ko, man yaakaar naa ne dina wax ne, ah, lii ngeen ma sasoon, mënuma koo waxal nag, du ma spokesperson am, wante si suma yaakaar bu ndaw ni kon dina wax ne, ah, fi mu nekk nii li ma waroon a liggéey, liggéey naa ko, léegi maa ngi wàcc, li ñu waxoon dinañ d'accord. Wante de, loolu mënul a am di teexa teexa yi ma la wax nii. So léegi teexa teexa yi, ñun wax nañ ko ne moral suñu diggante ak moom, moom lañ mun a, that moral and social legitimacy, moom lañ ko mun a jox. Wante constitutionally, moom président la for 5 years. Wante léegi fi mu nekk nii, pa man, ñun si suñu gis-gis coalition bi, mooy ne moom léegi dafa war a jóg mu waxtaan ak askan bi, ne ko, ah, fi mu nekk nii de, dégg ngeen suma diggante coalition bi nii la. Léegi suma digganteeg yéen askan bi, am naa responsibility ma ñëw waxtaan ak yéen, te xam naa ne sumba na ko te dina ko def. Léegi damay waxtaan ak yéen, li ñu bëggoon a def defuñ ko, lii mooy doon texa texa yi. Léegi maa ngi ñaanati ngeen muñ, ñun ñëpp ñu jàppante, ñu jàppalante, ñu liggéey suñu agenda bi, ñu liggéey ko ba mu jeex 2021, ba ci 2021, waaw.
Ma li nga wax am na solo, waaye ñu bari ñu ne coalition bi yéen da ngeen naxee mbaay Gambien yi, ndax li ngeen jaay Gambien yi bi ngeen a wër dëkk bi, ñeneenti koñ yi, ñeneenti koñ yi réew mi yëpp, penku, xarfu, kopp wala ngalandu ci réew mi yëpp, da ngeen dem fu ne, ne askan bi ne su ngeen ñu toogee, ñun 3 at la ñuy toog, ku ne delluwaat sa base, ngeen dem lijjanti li ngeen a lijjanti. Ki ñu jiite daf ne 3 at la moo toog. Ñu dégg ko ngeen wax ko ci campaign trail bi. Président bi, bi mu toogee ees yëpp, loolu la doon coow. But some reason, liñ dee wax ne power is sweet, ñu bari ñu ne da ngeen dem ba mos nguur gi rek, ngeen wax waxit, commencé di doxal completely different from li ngeen doon def. Ku nekk ci yéen nekk fa boppa sa boppa, seen agenda bi, li nga xam ne moom ngeen d'accord ak Gambien si, li nga xam ne moom ngeen jaay Gambien si, ngeen tegee ko boor, continuer nag di misprioritize. Think tank bi ngeen waxoon, seen NDP bi, ngeen expand ko to 2021. Wax nga fii nii affaire yi, pledges yi nga xam ne moom ngeen jëlee am Europe.
Ci jamono jooju bi mu ñëwee, yow sa boppa yaa demoon tertu président bi si airport bi, ngeen wax kàddu yu rafet, béggee ci. Askan bi yëpp gëm ne lii xaalis bu tegee la, loo xam ne réew mi dañ ko war a am. Waaye ak nu mu munti demee rek, ñu bari ñu ne da ngeen misprioritize. Ndax yéen TRRC bi commencé ngeen ko, ndax yéen a ko war a jekkali? Ndax Constitutional Review Commission yéen a ko war a jekkali? Janneh Commission jeexal na man itam within less than 2 years. Te da ngeen doon rely on constitutional provisions pour mun a def wecceeku wecceeku pour 3 years bi mu succeed, even though constitution bi 5 at la wax, waaye section 63 moo wax ne président bi dafa war a toog 5 at yi. Section 65 boobu, 65 moo wax ne président bi mun na moo resign si coobare boppam, neex na ko, te kenn du ko teg dara. Moom willingly mun naa respecté kàddoom, section 65, according to section 65, mu give up position am. Am na constitutional amendments yoo xam ne si ngeen doon war a rely on pour mun a def wecceeku wecceeku yi. Te lii yëpp ma su fekkoon ne focus ngeen, all of this could have happened within 3 years though. Waaye da ngeen ñëw ngeen misprioritize li ngeen doon war a def, ngeen commencé di lijjanti yëfi xaalis, yëfi économie, yëfi yeneen yi nga xam ne yéen a ngi ko doon def. Security sector reform bi ba jamono ji nekk nii, it has just started taking effect. Ki ñuy wax Attila Lajos, di EU ambassador bi si boppam, mu ne it's not touching the life of the Gambian people directly. Lan mooy sa réaction to Attila Lajos, EU ambassador bi, ak yeneen Gambians yi gëm ne yéen da ngeen ñëw ngeen misplace seen priorities yi, commencé di jublu si yoo xam ne nekkuloon seen domaine, du seen gaam, te li ngeen waroon a def within 3 years defu leen ko, ba tax jamono ji nii ñu nekk ci tuuxi duna gi?
Waaw, benn li ma njëkk a leeral mooy ne li ñu wax ne ñun dañ dem mos nguur rek. Mooy jiitu ci meeting yi, mooy mujjee ci meeting yi ak ñu bare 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 bare. So loolu moom comment lañ bu def rek, boo xam ne nit ki moom su meree rek lu nekk la mun na koo wax, te ñu ngi leen a jégal ci loolu. Ñaareel bi.
Ma li foofu balaa ngaa continuer, li nga wax noonu ne nguur gi amu leen woon xaalis. Waaye yow ci nga nekk vice président, ñoom OJ nekk fa, yéen coalition stakeholders, yéen ñi wax ne xaalis nekkul ci réew mi. Si jamono ji la président bi gënoon a mun a tukki, yéen seen boppa ngeen gën a mun a tukki. Ñu ne président bi foog naa last year rek la, between January ak July si boppam, daanaka lu ëpp 200 millions yi dalasis moom ngeen fere ci tukki président bi rek, te Gambien yaa ngi sonn, am yu bari yoo xam ne war nañ koo toppatoo. Lan mooy tontu si loolu? Te ñu ne yu ci bari ay per diem ak seen yeneen xaalis yu dem ci seen poos yi, wala xaalis boobu doon dem. Kon naka nga mun a convaincre Gambien si ne yéen nekku leen woon di pasar pasare alali réew mi ci jamono jooju te ngeen ne xaalis amul?
Waaw, léegi man ci suma boppa, tukki yu bari maa ngi ko waroon a def ndax maa ngi occupy Office of the President, Vice President ak minister. Wante suma tukki yu bari dama koy jox ñeneen ñu munal ma demal. Te su may dem tukki yu baree baree bare, comme que liggéey naa 28 at ci UN bi, man defe naa ne am na feneen fu ñu mun a amee xaalis lu ñoo jàppale lu dul di jël kee xaalis nguur gi. Te dem nañu seet, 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 seet ba ñu xam ne tukki yi bari na. Am na ñoo xam ne dañ daan tukki, su ñu ñëwee comme tey 3 fan ñu tukki. Ñu daal di seet ne loolu du mun a ànd ak jamono dafa naxari. Ñu daal di def travel ban, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku, finance daal di def travel ban.
Waaw, waaw.
Waaw, ci lañ def travel ban boobu leen cabinet daal di ne déedéet, fi mu nekk nii dañoo wàññi tukki yi parce que ku amul nga wuti. Wante nag yeneen mun naa leeral leneen tamit. Man mii, saa yu ma demee bitim réew, indi naa dara ci réew mi. Saa yu président demee bitim réew, indi na dara ci réew mi. Ñi doon dem noonu yépp, ñu ngi doon dem pour mobilize resources. Li ñoo fay nag ci per diem di dem ak a ñëw, soo ko seetee ak li ñoo indi ci réew mi, per diem bi is a drop in the ocean. Waaw, rationalize nañ woon tukki yi, xam nañ ne lu baax la ñoo indi ci réew mi, wante gis nañ ne with technology ak contacts, am na yenn tukki yoo xam ne mun nañoo toog ci office yi, ñu binda ak nekk bindante ak ay partners yi, ñu daal di ñu jàppale. Security reform bi moom lu am fayda la. Security bi moo doon di face of Yaya Jammeh. Su ñu ñëwee, agenda bi agenda coalition bi la, du pour ne agenda suñu flag bearer bi la, Excellency Adama Barrow. Suñu agenda la. Security reform mooy number one. Gis nañ ne the security was the face of Yaya Jammeh. Su ñëwee foofu ñu daal di indi économie, ñu jàppale ñu pour ñu def reform bi.
Reform bi nag, ci suma gis-gis, dafa slow. Tey, ci suma xalaat bu ndaw, waroon naa passé fii. Wante nag, soo ko seetee, di nga loolu yëpp dafa mel na ni ci ñàkk am xaalis ni nga ko war a amee la. Mujjee gi ci lañu ECOWAS ñëw jàppale, AU tamit ñëw jàppale ñu, ECOWAS tamit ñëw jàppale ñu. Beneen bi mooy economic reform. Suñu macroéconomie suñ ko stabiliser, économie du mën a dem, du mën a create employment, du mën a generate lifin. Di nga gis ne suñu réew mi tey cash based economy la. Waroon naa ñu, su fekkee ne amoon nañu xaalis, ci suma gis-gis, waroon nañoo diversify economy bi, ñu dem ci productive basis bi, like agriculture, fisheries, re-export trade ak GRA, foo xam ne daal dina mën a generate income, mënoon nañoo jaar foofu leen. Wante ba tey ci teexa teexa xaalis bi la, moom lañ amoon. Ba pare, li nga wax ne ndax TRRC bi kii mënul a wàcce bàyyi TRRC bi, su fekkee woon ne fekk nañ fi xaalis, dina doon mun a xalaat ne fi mu nekk nii, comme que sumba naa, keneen mun naa continuer. Wante benn tey ci teexa teexa bi, xam nga, man defe naa ne fi ñu mistake mooy communication. Communication bi su ñun ci the level of the coalition, communication amul, amul di strategic communication boo xam ne dina mun every time, every time ñu génne ñu wax ak askan bi. Communication, xam nga, suñ doon communicate every time, every time, ni kon am na yenn teexa teexa yi ak misunderstanding bi fi mu nekk nii, gëmuma ne dinañ toog di ko waxtaan sax. Waaw. Man ci suma xalaat bu ndaw loolu la, wante du pour ne bugg a nguur de. Nguur lu jafe la. Soo nekkee
Waaw, ngeen ne du bëgg a nguur, ma delloo la foofu tuuti. Yow sa jëmmi bopp, bi nga xamee ne président Barrow elect nañ ko, mu dem toog Sénégal, mu nekk foofu, ñu ne dañ soxla vice président ci réew mi ku ko ron. Within few days ñu dégg ñu ne elect nañ la wala appoint na la as vice president. Yow yaay the first appointment biñ make. Ñu bari ñu ne yow, ci jamono jooju qualify wuloo woon ndax sa at romb woon na foofu li constitution réew mi wax. Président Barrow insist, ñu change loolu, reverse ko, def la acting vice president and minister of women affairs. Ñu mooy si loolu di delay process bi ñu bari.
Ak nu nit ñi mën a def di nga ko mën a am. Li gën a am solo mooy ne man mi toog nii, man xawma suma at. Ndax man ba ma juddoo, suma yaay ak suma papa ñu ne du ñu jàng, ñun pël yi noonu la woon. Ñu ne du ma dem school, dégg nga? Dañ man alxuraan laa jàng, moom lañ ma jàngal. Suma papa dafa dem ba 2 at balaa moo réer, mu daal di am vision ne daf may nañ ma jàngal. Yàlla def mu réere, suma papa yaay dugal ma school, ñu utal ma kayit. Bu njëkk bi kenn am nañu bare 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 ñoo xam ne xamuñ kañ lañ juddu. Man li ma mun a la wax, mun naa la woon suma birth certificate yi doom yi ma jur yëpp, parce que maa ngi jàng tuuti, xam naa ne doom danga ko war a register. Suma caat bi mu ngi juddu 1992, mooy suma caat. So te wax naa ko ci kanami coalition bi, bi ñu toogee wax ji bari, wax naa leen, ma ne leen man de xaw ma suma at yi. Te dem His Excellency President Adama Barrow bi wax bi bare ñaata yoon, defe naa dem naa fa ñette ba ñeneen yoon, ma ne ko gis nga, affaire vice président bi, ma ne ko utal keneen, ma ne ko utal keneen parce que fi mu ne wax bi bari na. Man ñii duñ tax ma fen ne at bii laa am wala beneen laa am. Dem naa uti suma birth certificate sax, ut nañoo ut ba tàyyi, ñoom amuñ, gisuñ suma birth certificate. Suñ ko gisee tamit, date biñ faa gis, xam naa ne dina nekk ay wrong date. Loolu mooy suma diggante ak Yàlla, li ma lay wax nii. Maa ngi janoo penku.
Kon
Léegi, waaw, ma jekkali léegi.
Su ma la déggee ci gàttal, waaw, kon.
Waaw, léegi ma ne ko léegi dangay ut, man mun naa laa dimbale nga ut kenn. Te si ut bi jarul sax ma wax ko, dama ñëw ne ko léegi jëlal docteur Isatou Touray. Soo leen laajee His Excellency Adama Barrow, dina leen ko wax. Dem naa ba ma recommend docteur Isatou Touray. Waaw, mu ne ma comme que sumba nañ lii rek, te wax dëgg Yàlla def nga liggéey nga, taxaw nga ak yooyu, man tam daal bugguma dellu gannaaw. Waaw, mu ne mu duma mën a dellu gannaaw. Léegi xaaral rek ñu jekkali, wante soo leen ko laajee, man nguur emalu, place emalu ma noonu leen.
Parce que liggéeyuma woon suma réew pour ma ut ne vice président. Liggéeyuma suma réew pour am leneen. Te loolu wér na nit ñi, parce que fi ma nekk ni, su fekkee ne place laa bëggoon, bi ma His Excellency bi ma génnee ci vice presidency, dama toog suma néeg, ma toog lekk suma mbaxal ak suma cuuraay, wante maa ngi nii ba tey maa ngi taxaw. Te tur du pour ut tur de, man ut Yàlla lay def. Te Yàlla li may utee Yàlla mooy ut taxawal suma réew mi pour jàmm ak salaam. Bés bu jàmm ak salaam ñëwee, man naa am ne xëy na doo leen ma déggati, wala yeneen ma nekk ci yeneen anam liggéey loo xam ne du nekk fii nii. Wante loolu laa bëgg a leeral askan bi ne man musuma wax His Excellency ne su ma joxut vice presidency bi du ma jël leneen. Musuma koo discuss ak moom sax. Musuma ko sax moom, te moom tam musuma discuss ak moom leen.
Fair enough, loolu leer na. Yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxo Baay Show. Ñu laa wax ni senior government officer ñooñu ak woon this information. This is like few months after bi nga toogee, we wrote on it, bindoon te di ko ne am W pour business si jamono ji noonu when people were suffering. Ki ñu ko woon mu ne ñu ñoom direct yi wala permanent secretaries yi ak top government officials were struggling, amuñ moto, dañoo bugg a sax duñ mun a dem function. Yow sa doom di use a utility car pour run her private business for her consultancy job. Lan mooy sa reaction to tontu boobu noonu? Lan nga am pour tontu?
Waaw, nit ñi suñu xamul rek dafa foog ñu wax. Wante man mi toog nii, vice président si demal ci réew moo bugg a dem, the smallest réew mi nga xam ne like Cape Verde ak foofu nga dem seen mënuma dem, dinaa yónni moom, moom tam mu dem. So moom dina jël utility car bi tamit, dina dem liggéey mu wàcca. Su ko gaaree, su wàccee la koy yóbbu. Ñun ñooy jënd essence, su yàqu ñun ñoo ko defar. Waaw, te su after 9 o'clock in the evening, kenn du ko gis ci biti, dafa gaare oto bi. Man ku am discipline la, te man bugguma kenn, bugguma yaba kenn yab ma. Moo tax du ma def loo xam ne daf ma yàqal wala ëllëg si biir ñuy saaga, ñuy wax suma doom bi dara. Wante nag soo nekkee ci nguur noonu la, gis nga yonente bi nga xam ne moo gën ci askan bi, te mu perfect, rawut. Man duma raw, I'm an ordinary person, duma mun a raw. Wante nag it's good ma leeral ne musuñoo def essence ci oto bi, musuñoo repair oto bi, te musuma xañ kenn oto bi tamit. Yenn yi su fekkee ne ñu ngee dem mission, like ñuy dem ci kaw geeg yooyu, dañoo jël oto bi, oto bi la ñoo jël ñu dugal ko ci escort bi, mu daw ak ñun. Léegi nag su fekkee ne vice président mënul a am utility car, waa Gambie ñi nga xam ne wax nañ ko, ñooñu tamit war nañoo seet seen boppa, parce que lii ay is part of the privileges. Waaw, loolu ma ne loolu privilège la. Waaw, privilège la de, wante nag man abuse suñ ko de.
Well, interview nañ, am nañ panel si loolu, interview former Secretary General Momodou Sabally ak yenn National Assembly members. Ci jamono jooju, we had a debate on it, and Sabally leeraloon na loolu ne as government official, especially at that level, da ngeen soxla utility cars comme yi nga wax nii pour mun a run seen errand si boppa yi. Da ngeen a xëy suba ba ngoon di nekk ci office bi, nekk on official duties yu bari du ngeen ko mun a defal seen boppa. Seen njaboot war nañoo mun a am those privileges pour enjoy ko. Sabally leeraloon na loolu si jamono jooju noonu. Ñu continuer rek, madam former vice president, ñu ne ba tey ci corruption gi laa jiiñ sa doom. Dégg nañ sa interviews foo wax ne liggéey bu rafet bi nga def ci OIC ak and everything. Sa doom Omar Ann, interview naa ko on this show, by the way, about 6, 7 months ago. Laajoon naa ko question, waaye ma laaj la. Dafa nekk America. I mean, he was, ñu ne amul qualification, jàngut. He was driving a taxi, si essence yi la doon liggéey. All of a sudden, amul benn experience, professional experience. Yow ñu dégg la démb ba ndax barki démb ba ci interview ngeen ne yow OIC bi daf ci play a big role. Sa doom Omar Ann ñëw nekk foofu ci OIC bi. Ñu bari ñu ne yaa ko jël rek compi ko, dugal ko ci OIC bi, jël sa yeneen mbokk yi branché leen ci place yi, te yii lañ doon xeex ne moom la Yaya Jammeh doon def. Ñu bari accuse PPP government of the same thing as well. Ñu ne yéen seen government bi, you are just a direct replica of Yaya Jammeh's government. Regime change la, but system change amul. Lan mooy sa tontu ci li gars yi wax ne sa doom Omar Ann ki nekk ci OIC bi ba tey ne yow yaa ko fa indi?
Loolu du dëgg. Dinaa leeral foofu tey te Ñi ko wax tamit nañu tuub ci Yàlla, ndax wax nañ loo xam ne nekkul dëgga. Omar mu ngi am BS Honours in Finance ak Management. Omar Ann moomu nga gis muy dawal, mu doon dawal taxi ak luñ mun di wax. Gis nga loolu, suñu ko waxee, gàtt xel la, ndax Yàlla nee na liggéey ak nu mun di doon, jaamu Yàlla la, moo gën sàcca, moo gën fen, moo gën tappale. Mu ngi doon jàng foofu, mu ngi doon jàng am fa njabootam gi, wante ba tey mu ngi jàng. Ma jàngal leen ba mu am BSc Honours in Finance ak Management la. Mu bi ñu openee lifin yi OIC application si, demal seet, nañ seet record si OIC, ñu seet ndax am na suma benn binda bu fa nekka, wala am ku la wax ne man maa fa dugal Omar Ann. Dafa apply comme ñëpp, doomi Gambien la, am na qualification, mu daal di apply, ñu shortlist ko, mu interview, mu lifin. Xam nga kanama wax ne Omar Ann am na liggéey bi, Lamin Sanneh mi experience bi. Soo ñi ko wax nii, jéggal naa leen. Xam naa dañ bugg a wax rek, wante leeralal naa leen ko. I hope ne dinañ tuub ci Yàlla. Suñ ma gisee, suñ ma tuubalul it, man bi jéggal naa leen. Te ma xam ne nekk ci njiit moo tax ñuy ma wax lii yëpp.
Gal nga leen, alhamdulillah. For the record, comme ni ma ko waxee rek, interview naa Omar Ann man suma boppa, yes, li nga wax wax. In fact, mu ne am na double bachelor's degrees la am in finance ak in management.
Waaw, waaw.
Ñaari bachelor's am ci li mu wax, ci li ma ko interview.
Waaw, waaw, waaw.
Suma koto la record ak moom North Carolina back in the day. So, ne ku mun a liggéey la te ku am pas-pas la. But yow yaa nekk ci nguur te ku boot bukki xaj boobu la.
Waaw, loolu la.
Question ci loolu rek, don't you think ne jox liggéey ñenn ñi dinañ yaakaar ne, ah, kii de doomi vice président la de, suñ ko jox pour liggéey, ñun suñ boppa suñ liggéey mun na moo yàqu foofu? Fooguloo ne loolu it could have also been a reason lu tax ñu jox ko liggéey?
Déedéet, gëwma ko, parce que nit ñi xam nañ ma. Xam nañ ma, xam nañ ne man duma partisan, duma lifin, duma def népotisme, duma taxaw, ñun ñëpp ñu taxaw ne dañoo génne népotisme, ñu ñëw, wala cronyisme, ñu ñëw muy doxal loolu. Man Yàlla laa ragal, dama ragal Yàlla. Xam naa ne duma 100% perfectuma, wante nag lu ma def rek damaa jiital Yàlla. Loo xam ne Yàlla bëggut ko, duma ko def. Waaw, mun naa nag nit laa, dinaa mistake.
Néegi luwaas seer na. Te it weer bu dee nit taxawu la, tàllal la loxo. Ah, dama ne askan wi, jox leen ma seen noppa, ndaxte Kairó Show Properties ñoom ñoo ñëw nag génne fi loolu bam set wecc, ne néegi lu
Kër Fatou, te ngeen xam ne nag li may wax lu dëgg la. Waaw, dëgg la loo xam ne mu ngi ci record si ñëpp, óor na ñëpp te leer na ñëpp tamit. So foofu moom
damay dinaa la ko respectal, waaye dinañ am leeral yoo xam Ne dinañ ko soxla si loolu. Dégg nañ ko ngeen ne kii di current minister ki nga xam ne moo amee wàllum bitim réew, muy Momodou Tangara, moom nga wax ne ci li la président Adama Barrow wax ne moom ak lawyer Ousainou Darboe, secretary general of UDP, ngeen ne ñoom ñoo la boole ak président Barrow, ñoom ñoo ko wax ne ñoom ñoo wax président Barrow ne na la génnee because dafa am letter boo sign United Nations def fa ne yow yaay acting vice president. Ngeen ne li tax Tangara def loolu ci xaalis, dafa am yow trip boo ñëwoon United Nations, Tangara jël over 30,000 dollars si sa tur yow. I mean, one week nga fi am pour 2 weeks boo fi waroon a am, one week nga fi am, nga dellu si waat laajte fi xaalis boobu, mu ne la 21,000, muy 20,000 dollar ak benn, moom la jël mu spend ko ci car rental pour rent moto rek. Ngeen ne mer googu la Tangara mer, xaalis boobu sax si jamono ji ñu ngi ko koo fayeku. Ngeen ne président bi yow nettalil nga ko lii. At what point did you narrate this to the president? Bi nga génnee bem dàqala ba nga am opportunity toog ak moom mu wax la lii, si nga ko nettalil? Ndax bi nga nekkee ci nguur gi da nga jógee UN rek nga ñëw si nga ko nettalil président Barrow? What stage did you explain this to the president?
Man bi ma jógee conference bi.
Waaw.
Conference bi dama fa war a am ñaari week. Accountant general daal di joxe $32,000, ñu yónnee $32,000 pour imprest, accommodation, logistics ak operations. Léegi Yàlla def ñu dem, within a week président bi ne ma dafay tukki, naa ko ñëw xaar ci réew mi, ma daal di ñëw. So bi ma ñëwee, li ma war a def mooy li nga xam ne Yàlla santaane na ko, loo moomul na nga ko delloo.
Waaw.
Ma daal di oo suma permanent secretary bi, ma ne ko na seet li nga xam ne moom lañ dépensoon, ñu xam ko te mu am receipt yu ko wóor. Li nga xam ne xaalis bi nga xam ne des na ci account bi, mission bi foofu lañ yónnee woon xaalis bi, nañ ko delloo. Mu daal di ñëw, mu ne ma waxtaan ak docteur Tangara. Docteur Tangara nee na li nga xam ne dépense nañ ko, ñu ngi ko yore, nañ yónnee receipt yi, wante jël na ci $21,000 pour car rental. Ma ne ko car rental? Mu ne ma naa. Ma ne ko kan moo dugga ci oto yooyu? Mu ne ma ñoom dañ ñu jox suñu seen oto, ñoom ñu use rental bi. Ma ne ko wante dama defe woon ne opposite la war a nekk. Sa vice président di ñëw di represent réew mi, war nga koo dugal ci decent car. Wante man car bi ma jëli mooy ñe four seater old car, seen office mission car bi ak mission driver bi. Moto boobu moo ma yo jëli, moto boobu moo ma dee yóbbu office, moo ma dee indi, moo ma dee yóbbu UN meeting, moo ma dee delloo si hotel bi. So man gisuma oto yooyu, gisuma ko suma bët, dégguma ko suma bët. Waaw. Léegi ma ne ko lel wax ko ne na delloo si xaalis bi, nga delloo ko to the treasury. Lii lañoo xeex, li passé waruñ koo repeat. Ne ko maa ngi koy ñaan ngir Yàlla mu delloo xaalis bi ci treasury bi. Mu daal di ñëw ay fan, defe naa ay ñeneenti fan, ma follow up. Mu ne suma permanent secretary bi ne fi mu nekk nii ñi nga xam ne ñoo ñu rentoon car yi, ñu ne wàññi nañ ci $5,000, mu des 18,000. Ma ne ko wax ko ne lel na ko delloo si. Mu bañ. Ma daal di oo secretary general Habib Dramé, ma explainal ko, man ko dama bëgg nga engage ko mu delloo si xaalis bi. Ma oo tamit honorable vice president Ousainou Darboe, ma ne ko dama bëgg nga wax ko mu delloo si xaalis bi balaa moo nekk problème ci moom. Ñooñu ndax wax nañ ko ko, ndax waxuñ ko ko, dëgg neex Yàlla, ñëwuñ back to me because balaa ñoo ñëw ci baan fekk man génn naa. So bi ma génnee bi, waaw, fekk man génn naa ba pare. Léegi bi ma demee, after bi ma ko waxee, bi ma génnee nag, ci laa daal di dem ma waxtaan ak président bi pour xam rek suñ la génnee kay war nañoo xam, parce que suma leetar bi wane woon ne dara laa def. Ma daal di dem waxtaan ak moom, laaj ko li tax mu génne ma. Mu ne ma danga bindoon benn leetar to the UN. Ma laaj la ndax bind nga ko, nga ne binduloo ko. Ma won la leetar bi, nga ne yow yaa ko bind. Léegi mel na ni waxuloo ma dëgg. Ma ne ko UN nga ma wax. Te leetar bi nga wax noonu, man UNEP la, UNEP.
Benn doomi réew koo xam ne dama withhold néegam pour protect lifinam. Moom ñoo bindoon leetar président bi, ñu ne nañ leen dimbale support ko mu am liggéey UN, UNEP. Te ma gis ne am na credentials, mu ngi am PhD, mu ngi am relevant experience ak yooyu. Te fekk waxoon naa ko ak président bi, suñu doomi réew ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te mënuñoo ñëw te ñu bëgg a nekk ci international organisation si, nañ leen jàppale ñun tamit. Man ko léegi-léegi nga gis yeneen réew yi di ñu bind ne nañ dimbali jàppale seen doomi réew, ñun tam nañ try suñu doomi réew yi dugga, parce que suñ duggee ci organisation yi dañoo mel ne ni seen bopp du seen bopp rek la, lu fa Gambia soxla rek ñoom dinañ ko mën a yombal. Ma ne ko wante lettre bi, because xam nga bi maa wax ne wrong na, waroon nañ maa oo ne ma, ah, ma yaa ngi sign acting president, wante even though yaa ngi act, wante do an méngoo da administration. Lii sax du constitution, du diplomatie, diplomatique bon yàqu diplomatic protocol. Lii administration la. Su fekkee ne waruma koo def, ñu ne ma, ah, yaa maa waruloo woon a sign. Su ko defee ñu def, ñu sign liñ war a sign. Xam nga, mënoon naa sign for the president. Anyway, letter bi, bi mu jógee foofu, ñoom Minister of Foreign Affairs dañ ko yónnee Tangara. Biñ ko yónnee Tangara, Tangara daal di defar, yónneewut leetar boobu leen UN. UN doo fa yónnee leetar, danga note verbale ngay yónnee. Moom dafa seppi suñu wax, suma wax bi, suma recommendation bi la seppi, mu def ko ci note verbale, mu yónnee ko UN. Wante moom dafa ñëw wax président ne man dama binda leetar, leetar bi ma def acting président. Dégg naa muy wax ni maire bi kan la defe ne moom la nekk. Xanaa kii maire bi moom dafa yàkkamti palaas yi paa bi. Xam nga, mu convince paa bi. Politics noonu la de. Ku ñëw, ku dem ba tollu président, ñu ñëw ne am na ku bugg sa palaas wala ku yàkkamti sa palaas. Ah, yéen ñaareel nit ki daf koy gëm. So noonu la mbir mi doxee. Wante suma leetar bi musul la dem UN. Te boobu leen bi liñ doon wax sax, liñ doon wax tamit mooy ne dama binda leetar ne His Excellency, suñu flag bearer bi, su 3 at jotee rek na wàcc. Te man musuma xalaat loolu, musuma koo binda. So moo tax ma leeralal ko. Mu ne ma déedéet, Tangara waxut ma ko. Ma ne ko Tangara, man ko doo mën a wax ne Tangara moo la ko wax, wante man xam naa, man tam def naa suma investigation, xam naa yëpp.
So moom waxut ne Tangara moo la ko wax doo, sa interview bi da nga wax ne président Barrow moo la wax ne Tangara.
Déedéet, dégluwaatal interview bi, dégluwaatal interview bi.
So waxuloo ne Tangara ak Lawyer Darboe, président Barrow waxul la ne Tangara ak Lawyer.
Déedéet, waxuma loolu de. Déglu leen ci, dégluwaatal interview bi. Dama ne, mu ne dama binda leetar, ma ne ko xam naa ne du leetar a tax nga génne ma, politique sa tax nga génne ma, te suma xalaat mooy lii. Dégluwaat leen interview bi, waxuma loolu de.
So li nga ko wax bañut ko, bi ko ne Tangara moo la boole ci yëfi leetar boobu.
Waaw, moom mu ne déedéet, am loolu rek la ma mun a wax. Mu ne ma déedéet, mu ne ma déedéet, Tangara waxul ma ko, wante man xam naa yëpp, man tam def naa suma investigation, te du UN laa doon liggéey. Def naa suma, Waaw.
Ok. Léegi ñu continuer, ma laaj la leen si loolu rek, mooy leetar boobu noonu am Tangara am supposedly wax na li moo wax. Président Barrow ngeen ne loolu moo tax mu génnee la yow ci li nga gëm.
Moom loolu la ma wax.
Moom ñi doon xeex ci Yaya Jammeh jamono, ndax ñu bari ñu ne Yaya Jammeh benn nopp la woon.
waaw,
Képp ku ñëw wax ko rek, kooku laa gëm. Make na a lot of mistakes because ñi nekk ci ronam. Man su ma dee def suma suuf si, ñi may toppa saay bu nekk dinañ dégg ma ne Gambia suñ njiit yi duñ problème bi, ñun askan bi ñooy problème bi, ñi nekk ci ron njiit yi. May wax saay bu nekk ne suñu Yàlla indiloon malaayka Jibril sax mu nekk suñ président, fee wecci wuñ jikko yeeg am melokaan yi, réew mi du dem kanam. So kon su fekkee ne li nga wax mooy lu am, kon dafa mel ni président Barrow mu ngi toppa ci tànki Yaya Jammeh of being, I mean, benn noppa nga xam ne lu ko waay wax rek mu dégg ko. Su fekkee ne li nga wax mooy li am, yow naka nga gisee loolu?
Waaw, li ma wax nag, suma doom ji, foo mun di dem mu ngi ci record si. Affaire xaalis bi mu ngi fa, affaire leetar bi li ma wax mu ngi fa. Leetar bi man, li may wax mooy ne te moom bi ma nekkee ci, bi ma liggéey moom, toujours loolu laa ko dee wax. Ma ne ko, ah, liggéey njiit, ma ne ko liggéey kër sax, comme papa wala nga nekk jëkkër, ma lu jafe la. Ma ne ko surtout liggéey réew, liggéey réew moom, ma ne ko dangay déglu ñëpp wala ñi nga mun a déglu. Ndax am na kuy ñëw wax la interest am la, am na kuy ñëw wax la affaire réew mi la.
Léegi yow yaay segga rek, nga seet li nga xam ne mooy interest réew mi, nga doxal loolu. Man ko nguur neexul de. Man ko wante nag maa ngi lay ñaanal Yàlla dimbale la. Nguur neexul, ku nekkay ñëw, ku nekkay ñëw. Waaw, du ma mën a wax ne nag dafay toppa tànki Yaya Jammeh. Gisuma ko ci moom, gisuma ko ci jikkoom. Waaw.
Déedéet, su fekkee ne ma daf la génne because dafa dégg one side of a story and never spoke to you about it, mosut see waxtaan ak yow, yow ngeen ne loolu nga gëm, def nga sa investigation, wóor na la ne looloo tax mu génnee la. Su fekkee ne président bi dafa dégg benn side rek mu génnee la, kon noonu la Yaya Jammeh daan doxale ci yu bari di si liñ ko ji.
Xam naa ne rek de leetar bi moom jarul lu génne nit. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Binda leetar ne sign nga acting vice president. Ba pare ñu ñëw ñu ne la UN, moom UN la ma wax, waxul ma UNEP. Te wonul ma leetar bi, afterwards la ma won leetar bi. Xam nga, you deal with so many things, deal with so many letters. Xam nga, su fekkee ne lu bon laa bindoon, ñu ne ma waaw, yow de danga binda lii nga sign, dinaa ragal. Wante binduma recommendation. Yow yaa ngi ma jox pour ma ak bind naa li nga xam ne yow mi nga xam ne yaay kilifa bi mi ñu bindoon, bind naa lu rafet ci sa tur, sign naa loolu. Loolu administration la. Su buggu doon ma sign, daf maa ne rek, ah, vice, waruloo koo sign. Wala su ma laajee mu jox ma leetar bi, jox ma leetar bi ne ko, ah, jox nañ ma leetar bii de, ñu ne yow yaa ko sign, acting president, te loolu dafa nekkul ci constitution bi, da nga yàq constitution bi, da nga yàq protocole. Ma daal di seet, ma dem, ma ne ko, man tam ma dem seet sax, demaat naa sax seet, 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 seet file bi ba ma gis leetar bi. So bi ma ko gisee leetar bi, ci laa bés bi ma gisee leetar bi rek mu ooyaat ma. Ma ne ko waaw, man mii maa ngi gis leetar bi, maa ngi bëggoon a ñëw sax wax la ne leetar bi nga ma doon laaj mooy bii nii. Mu ne ma wante danga waroon a ñëw balaa ma la call. Ma ne ko dafa tombé nga call ma, su ma ñëwee ma wax la ko. Mooy leetar boobu leen, leetar bi taxul, loolu du benn reason pour génne ma.
Leetar bi taxul, ok. Léegi mention ñu jéggi ci Tangara, mu ngi ci nguur gi ba tey. Li nga wax ni ñun journaliste yi dinañ ci def suñ kéemtalaay kàttan pour seet ndax dinañ am access to some of those information. Refer nga ñu to institutions that we can go to pour mun a am, pour gën a gëstu li nga wax nii, because li nga wax nii lu rëy la. Tangara war a def loolu, jël $21,000. Man America fii laa nekk, one week car rental. Xanaa ban façon ngi moto la Tangara rent? Li nga wax noonu ne even su doon hélicoptère lañ rent sax duñ ko am. Car rental is very cheap here. Xaw ma ban façon ngi moto la. But barely do you pay more than $200 maximum laa la wax de, the high end moto. Wala 300 per day pour moto laa la wax de. You can get a car, a decent car here for as little as $30 wala $25 a day.
Waaw, waaw.
So seven should not even spend up to $500 on car rental. And this is just a fact, especially jamono ji nekk nii. There are different type of cars. So $21,000 si moto for one week, loolu tey na xel bu baax a baax a baax, te dinañ ko gëstu. And if it is true, comme ni nga ko waxee ni, we will give the benefit of the doubt and continue investigation, ñu find out. But then ma tegee yëfi Tangara boor, Lawyer Ousainou Darboe, ngeen ne moom it bokk na ci ñi la boole. Moom lan la la boole? What did he say to the president?
Moom président waxul ma ne Ousainou dafa wax lii wala Tangara wax na ni. Ñoom sax actually président li ma wax, président du ma wax loolu, du ma wax loolu. Président doo ko wax dara mu ñëw oo la ne la nit a ma ko wax, loolu kenn du def loolu. Wante man li ma wax ne Ousainou, li ma wax Ousainou mooy ne constitution bi, xam nga Ousainou moom moo xam constitution bi. Kale ne is dama breach protocol, diplomatic protocol, kii ne constitution. Waaw. Wante président bi, président musuma toog a wax moom mu wax ma turi nit. Waaw.
Moom waxul lan Ousainou. Waaye kon lu tax yow nga tudda turi Ousainou?
Waaw, man maa
Yow nga def turi Ousainou ak Tangara di.
Waaw, Tangara moom daf ma leer ba pare. Ousainou tamit ba ma jógee dafa toog, te Ousainou xam na ne, te parce que te Ousainou xam na ne coalition la. Ousainou tey su fekkee ne président Barrow na ko ne, ah, Fatoumata de lii la def, te xam na ne administration la, te xam na ne jarut mu génne ma. Su waxoon na président Barrow, Barrow du ma génne, man xam naa loolu. Xam naa loolu.
Waaw, waaye aussi moom yëgut, Ousainou interview nañ ko, mu ne moom yëgut.
Waaw.
I mean, appointment am, moom mu ngi tukki woon, China la nekkoon, dañ ko call di ko ndokkale, di ko wax yooyu noonu, moom mosut a yëg ne dañ ko doon hire as VP. This is what he said.
Waaw.
I mean, ne moom yëg woon dara, ñu bari ñu ne moom mu ngi woon si suuf, because even bu ngeen toogee ees, ñu bari ñu doon accuse ne nguur gi Ousainou moo yore woon lenge yi, moom moo doon doxal. I mean, President Barrow was just there as a ceremonial president.
After nag la commencé di dégg a lot of things ba tax mu commencé di beddeeku Ousainou ba nguur gi commencé di ko neex. But then ko so si sa gis-gis, Tangara foreign affairs la doon aay, si ma la déggee ci li nga wax, fa la bëggoon moom pour ñu def ko ministre, because UN ambassador la woon. Ousainou vice président bi la.
Man ma toog, suma diggante Ousainou passé na foofu leen. Du mus, waaw. Du ma mus a Waaw, man Ousainou, ñu génne Ousainou, man ma toog.
Ousainou si place nga toog.
Ah, kon de man moom duma man. Man Ousainou du
Waaye da ngeen dee maslaha rek, da ngeen dee maslaha lu bari, waaye dafa mel ni jàmm nekkul ci diggante bi de.
Jàmmaa ngi ca, jàmmaa ngi ca, jàmmaa ngi ca. At some point, bi ma génnee, xalaatoon naa ma ne suma diggante ak Ousainou passé na fii, passé na boo xam ne man dinaa jóg moom mu toog. Man dëgg laa lay wax. Wante bi ma toogee ba ma ñaan Yàlla, ba Yàlla dimbale ma, mu indi ma ci yooni siraatal mustaqim, moom mooy ne ma xam ne lu nekk naa ko bàyyee moom Yàlla. Ma dem effort, ma def effort. Moom biñ ko génnee, dem naa ba këram, fekkuma ko fa, ñu ne dafa dem Amérique, ma nuyuwanteeg jabaram, ma génn ñaanal ko, ma daal di génn, ma ñëw. Man suma diggante Ousainou du tey de, 40 years plus. Waaw, waaw, man Ousainou moo ma utal suma jëkkër. Suma jëkkër mbokkam la, xaritam la, benn bakkan la woon. Waaw. Bi ma buggee, moom la yónni, moom Ousainou la yónni, moo indi suma guru, moo takk, moo def yépp. Suma jëkkër tamit moo ko takkal, moo ko takkal aawom bi, Maymuna Nduur. Xam nga loolu mbokk la.
Mbokk la kay.
Waaw, mbokk la. Man amul dara loo xam ne dina mun a yàq.
Waaye sax bu fekkee ne dañ ko génnee jox ko, dañ la génnee jox ko moom mu toog, so loo bëggoon dafa waroon a decline.
dina mun Dafa waroon a
Yow pour wax la, nga ne génnee nañ Mai Fatty, yéen ngeen dem ñaan président, waaye président mayut leen loolu noonu. So what makes you think dina la génnee yow, Ousainou ñaan ko mu may la? Parce que ngeen ne yéen demoon ngeen, yow yaa Ousainou ànd ak ngeen, biñ génnee Mai Fatty, ngeen ñaan président Barrow pour mu may leen. Moom président Barrow mu bañ ne du indiwaat Mai Fatty. Te boobu yéen ñaar yéen a demoon, te ñaar moo ëpp doole kenn. What makes you think ne suñ la génnee yow, Ousainou dina mun a dem moom mu ñaan Barrow mu may ko?
Su ko mayut it warul da toog si suma fu ma jóg. Loolu mooy wax ji.
War na toog sa place.
Warul da toog si suma place, suma digganteeg moom. Te moom xam na, moom Ousainou xam na de ever kenn du ekkati Ousainou Darboe man ma toog foofu leen. Waaw. Ndig won rek ne mbokk gi moo jiitu. Place dafay jeex, wante mbokk moom du jeex abadan dayman. Te man duma ko mun a fàtte. Duma ko mun a fàtte de, duma nangu dara loo xam ne dina dugal suma diggante ak Ousainou Darboe. Ak parce que ay mbokk lañ. Tey, Ousainou Darboe mooy kilifa suma doom yi. Luy xew suma kër, Ousainou Darboe laay jiital. Seen baay nekku fi. Ba tey, ba ëllëg. Ba ëllëg. Ba ëllëg. Waaw. Te loolu duma ko bàyyi mukk ba bés bi ma fekk suma jëkkër. Man duma fay fecc kóllëre mukk.
Toog ngeen nga yaag moom ngeen waxtaan, nga wax ko li nga wax nii. Toog ngeen, am ngeen jotaay yaag Ousainou depuis bi lii xewee?
Waaw.
Am ngeen opportunity toog pour waxtaanee this issue of your removal and him replacing you?
Déedéet, waxtaanuñ ko, wante waxtaan naa ko benn xaritam. Xaw ma ndax wax na ko ko, ndax waxut ko ko. Xam nga su dara xewee, ngeen doo leen, soo leen toogee yéen ñaar nii rek, dafa nekk ku nekk dafa nekk on the defensive.
Waaw, waaw.
Moo tax damay xaar ba, wante nag ñëpp gis nañ, fu ma ko gis dinaa ko nuyu, teral ko. Fu ma gis dina ma nuyu, teral ma. Ñëpp gis nañ loolu. Waaw.
Acca boog, yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxobaay soo jógee ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf mooy seen host, former vice president Madam Fatoumatta Jallow Tambajang mooy suñu guest. Ñu doon waxtaan ak moom ci yi nga xam ne xew na rek yu bari bi mu génnee askan bi dégguñ ko woon. She is coming out now to talk about some of these things, di waxtaane yenn yi ci xew openly and publicly. Am na yoo xam ne jotoon na koo junja rek in the past, waaye tey mu ngi come publicly, openly pour waxtaane yi. Madam Tambajang, ñu continuer ak yow rek. Former current vice president Isatou Touray, Doctor Isatou Touray, dafa am loo xam ne wax na ko. Mu ne coalition 2016 bi ngeen toogee seen first cabinet meeting bi ngeen am, gannaaw bi nga xamee ne Halifa Sallah génn na ci National Assembly bi, mu challenge leen, challenge président bi, debunk affaire yi am coalition bi, discredit ko ne coalition bi amul ci jamono jii nii 2016. Mu put Doctor Isatou Touray on the spot. Ci bi mu ko tontu, moom wax na ne coalition bi am ngeen seen first ever meeting bu ngeen am foofu ca State House, cabinet meeting.
Da ngeen fa waxtaanee waxi coalition bi, waxi président bi pour ngeen extend mandate am to 5 years. Mu ne yéen ñëpp a ngi woon foofu, te njiiti parti yi fa nekkoon yëpp dañ d'accordoon. Doy rek a fa nekkutoon. Ousainou Darboe mu ngi fa woon jamono jooju, moo amee foreign affairs, Hamat Bah amee tourism, OJ amee agriculture, I mean, nga am Henry Gomez amee youth and sports, Mai Fatty amee interior. Yéen ñëpp a fa woon, Isatou Touray nekkoon am trade. Yéen ñëpp a fa woon, président Barrow, ba mu des Doy. According to Dr. Isatou Touray, da ngeen d'accordoon ne da ngeen a yokk mandat président bi to 5 years, right from the bat, from that first ever cabinet meeting. Lawyer Ousainou Darboe génn na mu debunk loolu ne amut. Yow mun nga ñëw firndeel loolu? Loolu amoon na wala amut?
Da xelam, xam naa xelam a ci génn, wante loolu musuñ ko discuss. Musuñ ko discuss cabinet, mooy number one. Number two, loolu du mandat cabinet. Du noonu.
Ok.
Mandat cabinet, lii mandat constitution bi, legislature bi la. Mandat 3 at yi, loolu coalition bi la. Wante loolu moom dafa juum. Su seetaatee minutes am yi, dina fekk ne discuss suñ ko, te suñ ko discuss on, it was going to be out of order. Te xam naa, am sure ne am na, dina doon am ku ko oo ne is out of order. Discuss suñ ko de. Waaw, na seet na.
Waaw, loolu doy na waar. Dafa moo tax ma wax la.
Dafa mistake, na seetaat minutes am yi. Xam nga man, xam nga nit daf dee fàtte, wante man mii bi ma ko déggee mu wax ko, demaat naa ci minutes yi, wante nekku fa de.
Ah, déedéet, waaye loolu laay wax ne dafa confuse nit ñi, parce que current vice président bi, ki nga xam ne mooy number two ci réew mi, mu war a toog wax with that confidence and that audacity, ba pare challenge leen yéen ñëpp. Dafa challenge, mu ne si yéen ku ci comme li mu wax rek na nga génn, ku ci am a different evidence na nga génn nga teggi ko. Ousainou Darboe teggi na ko, yow it yaa ngi koo teggi. Li mu wax dafa de.
Man de li ma laa wax, pa, lu ma óor la. Lu ma óor la. Maa ngi fa woon, du mu ne maa ngi fa woon.
Waaw.
Maa ngi fa woon, wante lii nekku fa woon de. Discuss suñ ko fa, suñ ko discuss woon tamit is out of order parce que du suñu mandat. Cabinet national affairs ak yooyu la ñoo, du ñu wax about mandate. Mandate is the responsibility of the legislature ak social responsibility or legitimacy boobu within the diggante coalition bi ak suñu flag bearer bi, His Excellency President bi. Soo nekkee ci njiit nag, toujours balaa ngay wax dangay seet kayit yi. Loolu laa ko mën a advice daal.
Ok. Waaw. Well, we will continue to follow up with other stakeholders to see, comme li ma wax rek, ma da ngeen nekk di confuse askan bi de, honestly, until this minute, parce que this is very recent. Su kii waxee lii, kele wax lele, su kii teggee lii, kele teggi lele. Bi ngeen commencé ba tey nag, coalition 2016, right from bi ngeen tegee over office si boppam, dinañ gis am benn ministre yi wax lele, kele génn wax lele, wala government spokesperson wax lele, I mean, presidential spokesperson wax lii. There has been this contradiction and confusion all along, I mean, inside the president.
Léegi so comme kontaan naa sax nga ne improve na, improve na bu baax a baax, te yaakaar naa ne ci kanam laay jëm, parce que fi mu nekk nii ñu ngi strengthen, am na a very strong and competent media team, am na communication. Honorable Minister Ibrahima Sillah, Honorable Minister Ibrahima Sillah, ñëpp xam nañ ne communication guru la. So fi mu nekk nii rek dañoo góorgóorlu rek di gën a coordinate rek, di déggoo pour am benn message to give. Xam naa ne it's very challenging. It was very challenging for them because of the communication lifin. Wante fi mu nekk nii mu ngi improve bu baax a baax, te yaakaar naa ne dina gën a dem ci kanam.
Léegi yéen ñu ne li ma la waxoon si gannaaw, da ngeen abandon coalition agenda bi. Li leen taxoon a toog, nangu leen koo toppatoo. Am ngeen ku nekk si yéen, yéen a ngi toppa misprioritize di def yu bari si li askan bi di wax, ñeneen ñi si askan bi. Am waxu leen woon, yéen a ngi maxata ne muut. Ñu génnee Mai Fatty, I mean, not much was done. Ñu génnee la yow, not much was done. Waaye biñ génnee Lawyer Darboe ak UDP principals yi, that became the eye opener. Si ngeen jóg, coalition talks yi door a commencé. Lan mooy sa tontu si ñiy wax loolu? Te lan moo taxoon ngeen xaar ba Lawyer Darboe génn? Mun naa am tombé mooy indi ay gaaf, waaye bi ngeen fa nee jamono jooju, public bi gisuñ, dégguñ lu bari lu coalition bi def. Ba bu Lawyer Darboe génnee, after si la mobilisation pour commencé.
De da xam du loolu de. Xam naa at the level of the party, militants yi meroon nañ te coow, coow di coow rek, te loolu is natural. Wante nag ñun suñu diggante bi ñu ngi doon meet constantly, Dinaa doon engage all the stakeholders, political leaders yi. Every now and then dama leen dee engage, ñu ñëw suma office, su crisis ñëwee ñu manage ko, ñu waxtaan affaire naka la ñoo dem ci coalition bi, because xam nga soo amee tamit executive te mu rëy, foog nga am a core executive members ñoo xam ne on a daily basis wala periodically ñooñu nga mun a reach out to, nga waxtaan ay mbir yi. So texa texa bi fi mu am mooy ne su ma discussé ñoom, ñoom duñ dee ko dee wàccee, du dee trickle down to the members. Foofu moo doon di challenge, wante dañ daan meet, dañ daan discuss issues yu mun di am, ñu discuss ko. Léegi-léegi ñu dem together ci flag bearer bi, ñu waxtaan ko moom, ñu move ahead. Like all many of the crisis yi xew, waaw, ñoom dañ dee rally around it, ñu waxtaan, ñu strategize, ñu dem manage ko. So waaw, dañ daan lifin ko comme ni ma la ko waxee rek, communication bi moo wikoon. Xam nga, comme ni ma la ko waxee, man dama dee accept institutional bi, am na institutional weaknesses yoo xam ne soo ko demee ba nga realize ko, dafa yomba. Dangaa criticize sa boppa, nga am that critical mind pour wax ne you are not perfect, so institution bi du perfect. Wante di nga seet ne nit ñi li ñoo wax léegi-léegi, man du ma dee mer, dama ko dee jël ma segg ko. Su fekkee ne weakness la si institution bi, dama dee try ñu defar ko. Su fekkee ne du weakness nag, dañoo seet yeneen strategies yoo xam ne askan bi dinañ ko mën a understand noonu, ñu defar ko. Parce que the purpose of an institution mooy nga doxal ko in the light of the priorities. Te tamit dafa war a dynamic, dafa war a responsive to the needs and realities of the people.
Waaye xam nga ñu bari dañ ko jiiñ Lawyer Ousainou Darboe because tombe mooy indi ay gaaf ni ma ko waxee. Right after bi mu génnee si la coalition talks yi door, so ñu bari ñu ne moom moo ñeen ña, moom moo commencé di champion yooyu, gannaaw génnee nañ ko, léegi mu ne it's time for Barrow to go. I mean, was Lawyer Darboe really the one who championed affaire these coalition talks? Because it is out there by a lot of UDP critics.
Tooñ nañ Ousainou. Loolu moom, ñi ko wax tooñ nañ ko, te dañ ko war a jéggalu, ñu tuub ci Yàlla. Ousainou musu da ñëw ci man ne ma nañ meeting. Ousainou musuma wax ne nañ def li wala ñu def lale. Ñun coalition bi, bi nga xamee ne génn naa te am naa more time, ci laa commencé di bigger coalition. Ci lañ commencé di liggéeywaat. Te soo gisee ñu commencé di liggéeywaat, ñu gën a liggéey, accéléré suñ liggéey, mooy about ñu seet 3 years bi naka lañ ko mën a handle ak fan lañ toll ci 3 years bi ci suñu liggéey bi. Looloo taxoon ñu gën a sumbali fi. Léegi dañ dee meet like every 2, 3 days ñu meet. Wante Ousainou tooñ nañ ko de. Xam nga, waaw, tooñ nañ ko wax dëgg Yàlla, te war nañ ko tuubal parce que Ousainou du dee discuss affaire coalition bi sax. Te Ousainou dama ko xam many, many years. Nit la koo xam ne du dem ci gannaaw kenn di wax dara. Ousainou loo toog ak moom suy 3 hours sax dina kaf ak yow, dina wax affaire réew mi, naka la réew mi demee ci kanam. Wante man de, man mi gën a xam, amul kenn ku ma gën a xam Ousainou Darboe. Waaw. Waxuma ko nag ngir dara, maa ngi ko wax suma digganteeg Yàlla. Waaw.
Well, léegi yow ngeen ne coalition bi, yéen yéenay the political policy making body of the government. How realistic is that though? Yéen President Barrow dafa mel ni faalewul lu bari li ngeen a wax ci, parce que li ngeen waxoon ne, ok, suy hire ak fire any ministers wala cabinet position dafa war a consult ak yéen. Génnee na ay people, including yéen major stakeholders yi, te dërëm toju si. Am na yu bari yoo xam ne ñu ngi ko def that are against the coalition's mandate or the coalition's agreement, and you are not being consulted. In fact, gaa yaa ngi ko defend ne constitution bi li mu wax, he now has the constitutional mandate and therefore he's gonna operate according to the constitution. Needul pour consult leen, yu bari needul pour def ko. How much does President Barrow really faale this coalition besides di leen jéem a manipulate wala forcer pour ngeen jàppale ko ci am lii ñu ko ñi ñu bari di jiiñ ne dafa bugg a entrench boppam into power rek? Seen first meeting bi ngeen am at Kairaba after you were removed, da ngeen ko invite mu romba leen fa dem Barrow Youth Movement am meeting, mu dem ci meeting boobu. Ñu bari criticize nañ leen ci loolu ne how much does the president even respect the coalition besides di leen use pour ngeen dimbale ko pour mu taxawal 5 years mandate am? What is your reaction to people who are thinking that way?
Président Barrow de mënuñoo use. Président Barrow mënuñoo use. Soo déggee nit di la use, dafa fekk Mu nekk ki nga xam ne moo la tànn. Wante yow koo tànn, naka la la kooku di ñëwee use? Yow Yàlla def na nekk nga sabab, Yàlla moo ko tànn de, wante ñun ñooy sabab bi. Léegi comme que ñun def nañ ba ñun ñëpp ñu bokk éene ñu tànn ko, ñun du ñu nangu mu use ñu. Parce que soo déggee ñuy laa use mooy ne xëy na yow da nga bugg a palaas, wala da nga bugg a paltu, wala da nga bugg a dara, da nga séntu dara. Ñun mi nekk ci coalition bi séntu wuñ dara ci président Barrow, du palaas, du paltu. Ñun li ñu séntu mooy suñu liggéeyal suñu réew mi, réew mi moo ñu ñor. Te ñu xam ne moom la Yàlla teg ci kanami réew mi, foog ñu jàppale ko. Ñun réew mi moo ñu yor, te moo tax ñu taxaw pour lifin ko. Keroog bi nga xamee ne ñu ngi meet, dem naa ci moom before loolu pour ñu ma wax ko ne ñu ngi meet. Te dañ d'accord ak moom ne ñun nañ meet ba pare, ñu soog a dem waxtaan ak moom li ñu d'accord. Su ko defee ñu waxtaan ci biir, suñu paree ñu joxe press statement. Wante du pour ne daf ñu fa bàyyi de. Gis nga président Barrow, su faalee coalition bi, coalition bi faale na ko. Su faalewul coalition bi, coalition bi faale na ko. Ndax ñun suñu nit la. Suñ ne ngooyo ngooy boot sa doom, ñun ñoo koy boot yóbbu ko. Waaw, ñun ñoo moom suñu boss, moom lañ tànn mu nekk suñu driver. Waaw, moom mun nañoo wàccee, wante ñun duñ ko mën a génne ci driver seat bi. Te xalaatuñ ko, te li ñu kenn bu baax rek lañ ko amal, te dinañ ko jàppale tamit. Te moom loolu óor na ko, óor na réew mi yëpp, askan bi yëpp. Waaw, te man si suma gis-gis, suñu waxtaan bu mujjee bi ñu waxtaan fii nii, am nañ ay teexa teexa, comme man ne la institution sooy ko commencé nii rek. Wante won nañu ne moom mu ngi ci gannaaw coalition bi, won nañu faale na coalition bi, won nañu tamit dina taxaw coalition bi, dina déggoo coalition bi. Te nit ki lim la wax.
Daguma la, waaye loolu warta nekk ci kàddu rek. Ma mun nga ñoo wax yan policies ngeen influence yéen as coalition, yan policies happen loo xam ne coalition bi moo ko influence ci bi ngeen fa nekkee wala ba jamono ji? Su fekkee ne mu ngi leen a déglu, faale na leen, respect na leen, mun nga ñoo wax yan policies la coalition bi champion wala influence ba ci President Barrow's government?
Waaw, léegi su fekkee ne yow di nga gis ne yu baree baree bare, like bi Honorable Ousainou génnee, coow bi bari woon nañ. Ñun nag suñu liggéey lu bari du ci kaw. Dañoo dem, am na yoo xam ne dangay dem ci suuf nga wax ak borom sax, ñoom jël dialogue. Am na lu bare léegi di nga gis ne lu baree bari mu ngi wàññeeku. Ñun dañ ñëw pour démocratie, te démocratie nag dëgg la, role and responsibility. Du pour ne rek lu waay neex waay def ko. Wante ñun dañ wa ñu ngi muñ, moom président Barrow mu ngi muñ, mu ngi use dialogue, mu ngi wax ak nit ñi. Li gën a lifin léegi fi ñu ko gën a edda rek mooy mu gën a génn di wax ak askan bi, surtout ci affaire 3 at bi ñu ngi ko prépare di ko yedda. Te moom tamit sumba na ko ci liggéeyam yi pour mu ñëw wax ak askan bi ne leen fi mu nekk nii lii moo des, moom la ñoo sumba ak yooyu, moom la ñoo continuer. Léegi dañu ñaan ñun ñëpp ñu jàppante, ñu jàppalante, ñu mën a liggéey ba suñu liggéey yi jeex. Waaw, wante nag dinañu déglu. Am na yu bari yoo xam ne doxal nañ ko te ñu ngi gis impact. Soo seetee bu njëkk bi ni yëf yi demee ak léegi, mu ngi mel ni mu ngi dem ndànka ndànka. Ñun nag li ma laa wax mooy ne soo jëlee réew 22 years of autocracy, foo xam ne one way traffic la, nga ñëw nga am diverse, nga am three, four traffics. Des na as a leader, foog nga use patience, nga tolerant, nga déglu di segga, nga seet li nga xam ne mooy interest réew mi, nga def loolu. Waaw, léegi ñi nga nekk, ñi nga xam ne tamit ñu ngi nekk advisors around him, ñooñu tamit lay call on ñu segga, ñu seet li nga xam ne mooy interest réew mi, ñu ko aide mu def loolu leen. Loolu moo bugga nit mooy di ko wax dëgg, di ko yedde loo xam ne mooy interest réew mi. Waaw, te mu xam ne président Barrow tamit xam ne amul ñu ku passé coalition bi. Coalition bi su doon ñaari nit sax coalition la. Coalition bi te li fi tasul de. Te ma wax la leena, réew mi du ma fi fekk, wante in the next 20 years sax coalition moo ko doxal.
Ndax coalition bii lay doon, ndax ay new coalition la, ndax leneen la, wante coalition mooy doxal réew mi. Bon nag, coalition modèle la boo xam ne war nañ koo jàppe, ñu dekkil, ñu dëgëral ko, mu nekk model in Africa, mu nekk model in the world.
Lan nga ngeen accomplish bi ngeen commencé benn tey? Lan ngeen jot a coalition bi, seen agenda bi? Yow si sa gis-gis, foog nga ne li leen taxoon a jóg, how much of it ngeen ci am, soo ko doon xayma si 100?
Waaw.
Ñaata nga foog ne loolu ngeen achieve, loolu ngeen jot a am?
Waaw, Man defe naa 35%.
Am. 35%.
Te mën naa ko xayma, waaw. Constitutional review bi ñu ngi ci editing léegi. Janneh Commission bi jeex na. Kon fii nii TRRC bi, boobu moom, xawma timeline bi. Wante economic reform bi tamit sori na, parce que fi mu nekk nii, ñu ngi generate a lot of revenue. Business yaa ngi boom. Soo demee ci port si, di nga gis ne gaal yi nga xam ne ñu ngi teeru, di nga am about yenn three, four gaal ñoo xam ne mënuñoo teeru because of dockyard bi ni mu feesee. Soo gisee employment tamit mu ngi increase tuuti tuuti. Te fi mu nekk nii, li gën a important, dividend bi, di democratic dividend, mooy li nga xam ne lu am solo la. Dividend bi mooy wane ne seetal yow paa, yaa ngi America, yaa ngi liggéey, xalaatuloo xaalis am ko ni mu naxare, yaa ngi nii def di indi ay 45 xaleel di leen jàngal métier yoo xam ne ëllëg si biir dañoo dem rek am liggéey, di leen link up to employers, di private sector, pour won ne leen du public sector bi rek moo war a am lifin. Di nga gis tamit de ñeneen ñi tamit am na yeneen ay Red Cross bi maa ñëw, maa gis ay ndaw yu bari ñu ngi taxaw foofu leen, te ñoom tam xam naa ne métier la ñoo jàngal. Ñu ngi am this youth empowerment programme boobu tam mu ngi jàngal xale yi métier, ñu ngi leen a jox support, startup support ak yooyu. Ñoom ñi nga xam ne like Africell, seen employers yi, tey revenue bi ñoo indi ci réew mi, kenn xamu, mënu koo xayma. Nga seet kiw lifin, naka la tudda, Qcell. Qcell tamit ñu ngi indi réew maa ngi business yaa ngi ñëw. Fi mu nekk nii moom li ñoo def rek mooy ñu gën a dëgëral private sector bi, ñu am like.
Loolu soo ko waxee, that credit should not go to the government di ci lu ci bari, ndax ñenn ñi ñu ngi wax démocratie bi nga wax noonu, askan bi ñu bari ñu ngi wax ne ñoo ko jox seen bopp, ndax ñoom ñoo sànnil Barrow ak coalition bi. Yow fi employment gi nga wax noonu, am ñu bari ndaw yi amuñ liggéey. Ñun every day ñu ngi ñëw training bi nga xam ne maa ngi koo def nii wala ñu ngi koo defal ndaw yi. At no point do we have less than about 100 applications sitting on our desk, and it continues to rise. We can only take 10 at a time. Amuñ capacity bi sax pour jël ndaw yi, which means ndaw yi are desperate for employment and they continue to say there is no employment. Lekk gi ci réew mi is super expensive until this minute. The prices are skyrocketing. Just démba, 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 time amut, waaye de kon ma play la benn vidéo. Suma team bi ñu ngi dem foofu noonu pour def vox pop about street begging, because nit ñi ñu ne sarax lu ñaan gi mu ngi over bari ci mbedda bi. Loolu ñi ñoo seetaan on YouTube will see that video there, right? Démba, démba, démba lañ ko publish. Street begging is skyrocketing in the country, mu ngi gën a yokku. Nit ñaa ngi ñaan because amuñ luñ lekka. So yow, you want to say that because poor bi mu ngi boom rek, how does that impact the life of the average Gambian person though?
Xam nga, foofu nga ma dogee. Fi nga ma dogee mooy ne li ci des rek mooy ñu gën a dëgëral. Xam nga, foofu laa nga ma dogee pour ñu gën a dëgëral, create more opportunities, employment opportunities, programs yoo xam ne like su fekkee ne am nañ this, am na in the National Development Plan, am na youth empowerment boobu. Suñu amoon project, suñu bés bu ñu amee xaalis, ñu establish boobu leen, loolu dina gën a dëgëral youth empowerment programme bi. Xale yi gën a am métier, diversify métier, skills ak development in different areas, ñu mun a gën a suy, parce que employment, nit ki balaa nga koo may woon naka la ñoo nappee, jox ko, jàngal ko naka la ñoo napp, balaa nga koo may jën nga jàngal ko naka lay nappee. So am na benn tey, waxuma ne 100 dara perfectul, comme 35% wane na ne am na, we are yet to go, we have so much more to do. So loolu Mooy is the indicator pour wane ne we have much to do, and I'm sure ne xëy na for the next 1 or 2 years dinañ mën a try ñu def loolu leen, suñu amee resources. Suñ ko amul tamit, mën nañoo lend hand to the private sector. Private sector bi tamit seet lan mooy incentive, because already ñu ngi jox private sector bi lot of incentives, tax lifin bi, tax incentive bi, land incentive ak yooyu leen. Te OIC bi tamit su starté, boobu dina create like the international center, conference center boobu dina create a lot of employment pour xale yi, youth si ak even ki yeneen nit ñi nga xam ne they are 45, 55, because 55 ba tey nit ki mu ngi dëgër, mun naa liggéey. Ba pare hotel yi ñu dara am peace pour hotel industry bi nga xam ne léegi nii gis nga Thomas Cook ñu ngi ko stop, te loolu dafa impact negatively ci réew mi. So léegi dañ war a seet aggressive resource mobilisation, ñu diversify ko, ñu dem to other countries like in Europe, Germany ak ñeneen ñoo xam ne sax xam naa leen ñu ngi bugg a invest ci airline pour ñu mën a indi tourist yi fii. So ñu seet foofu la, because tourism mu ngi jël about 15 to 20% employment, mu ngi create employment among the youth. So moo tax ñu doon ñaan pour ñu am peace and stability, ñu mun a indi opportunities yooyu yëpp, doomi réew yi mun a liggéey, mun a toppatoo seen i kilifa, mun a toppatoo seen boppa, ba pare ñu mun a minimize rural urban drift bi. Tey soo demee paa ci kaw bi, ay mag yi rek nga faa fekk. Ndaw yi yëpp ñu ngi ñëw ci capital bi, te ñu ngi ñëw ci capital bi amuñ liggéey. Lan loolu lan la? Delinquency, crime. Loolu rek lay create, ak tamit overburden on the parents. Ñi nekk ci fii amuñ lu doy, ñi jóge ci kaw su ñëwee aada topp yokk ci ñooñu, dafa mel ni daf leen a overburden. So dañ war a try at yi ci des daal, ñun coalition bi li ñoo, wante war nañ koo claim, because bu njëkk ñun ñëpp xam nañ bu njëkk bi fii benn one way traffic la. Léegi ñaata la? Like four way traffic. Waaw, fu neex waay romb, fu lu neex waay def. Loolu moom, loolu sant Yàlla la di
Loolu la rek citizens yi ñoo ko nekk di wax.
Waaw.
Loolu lañ nekk di claim, noonu la fa demee ne ñoom ñoo ko xeexal seen bopp.
Waaw, ñoo, dëgg la.
Waaye si mujjanteel gi rek ma laaj la, xam naa ne waxtu bi dem na. Toog nañ coalition bi, ñu gis ngeen rekindle ko. The talks were going on, yéen a ngi waxtaan di diisoo seeni biir, yéen i neen. UDP génn nañ, dooy ñoom mosu ñoo ñëw, bind nañ leen ay leetar, ñoom wax nañ seen stance, I mean, and they were not interested. I mean, all of a sudden gis nañ ngeen continuer. Ku mel ni OJ, for the longest he has been championing ne 3 years, 3 years, 3 years. Loolu ngeen digoon Gambian people bi. Moom contract boobu la am ak Gambian si. Su jeexee, even if he was minister, he wasn't gonna serve for 5 years, moom 3 years la serve. All of a sudden gis nañ OJ ñëw now nekk ci full supporter of the coalition, Dr. Isatou Touray, Hamat Bah. But then at this point, Mai Fatty, GMC, UDP ak DOI are actually not negotiating or they are not involved with the coalition. And these are key stakeholders though, especially DOI ak UDP. Not to discredit GMC, but when it comes to, I mean, the numbers and the like, and the participation, there is no doubt that all of these play a very, very big and important role. Rawatina si timing impasse bi and when the government just took over, because DOI ak ñële, basically these three parties were usually ñoo doon run coalition bi besides yéen. Mai Fatty moo nekkoon Dakar ak President Barrow. Halifa Sallah moo nekkoon Gambia di run léegi. Barrow was still in UDP at the time and had a lot of influence there. So these three key players are not part of the coalition this minute. So ñu bari ñu ne coalition amut ma. How can you convince the Gambian people? Ñu ne you just gathered a few people, including ñoom OJ ak Hamat Bah, ngeen dem si President Barrow extend mandate bi. Two things. One, the other stakeholders were very important and they should be consulted and they should be involved until ngeen convince to get guy on board. Wala beneen argument bi mooy ngeen delluwaat ci Gambian people bi, yéen a xam naka ngeen koo defee to do consultation, I mean, gather stuff from the Gambian people through representatives or however, ngeen door a dem extend president's mandate. Ban doole ngeen am yéen pour dem ne President Barrow yokka nañ sa mandat bi, jox nañ la 5 at, te ngeen am ñett ci seen members yi ñoo xam ne nekkuñ fa? Ba pare it askan bi ñu bari ñu ngi ñaaxtu, of course, Operation 3 Years jot na, Operation Remove Barrow ak Operation am jot na, ak all of the other operations that are coming up. What is your
Ñenn ñi dañoo xol, soo toppee xol.
Waaw.
Xol nooni borom la. Soo toppee xol di nga def loo xam ne waruloo ko def, wante technically, as a technocrat, yow xam nga ne 3 years lañ sign. 3 years yi mu ngi jeex 31st December, naka la ñoo work out ñu ne bokku ci coalition bi? Technically, professionally, professional analysis, naka la ñoo wax ne mënuñ cee bokka? Dañ cee bokka because dañ sign ba 3 years. Su ñoo work out, dañ war a work out at the end of 31st December, ñu ne waa bokkatuñ, bokkatuñ. Wante benn tey technically they are part of the coalition. Ba pare nag ma wax la ne gis nga, like Mai Fatty, Honorable Mai Fatty, nitam yi dañ daan ñëw meeting. Ñun ñoo daa wax affaire naka la ñoo def ba ñu extend mandate am bi yëpp. Wax nañ ko ba d'accord. Ñetti, ñaari meetings, ñetti meetings yu mujjee gi moom la ñëw, wante they were on it. Ba pare Mai Fatty is on the platform fi ñu dee yónnee communication ak yooyu yëpp. Démb waxtaan naag Mai Fatty for 1 hour, maa ngi ko wax ne dañ war a try ñu ñëwaat ci coalition bi, ñu bokk ci coalition bi. Coalition bi 3 years lañ wax, 3 years bi jotagul, ñu toog ñu continuer ba pare ñu seet réew mi, ñu jàppante, ñu waxal nit ñi pour ñu may ñu 3 years bi jot, li fi naka la tudda, ñu mun a passé 3 years bi, ñu dem 5 years, ñu liggéey réew mi. Te réew mi nag tax bu ñu seet dara lu dul réew mi. Te wax naa la tamit Halifa binda na, wante dinaa tontu Halifa tamit leetaram ne ko dëgg la, technically yéen a ngi fi, yéen a sign agreement 3 years, léegi nañ ñëw ba nañ toogaat. Maa ngi leen a ñaan ñu ñëw toogaat. Te comme que moom Halifa dem na ba nangu na léegi 5 years la, because mu ne constitutional 3 years bi, su fekkee ne nangu na mun naa dem, wante su fekkee ne nangu 5 years la. Léegi su fekkee ne dem na ba def loolu kay, mu ñëw ñu toog ñoom ñu waxtaan ak askan bi. Ousainou tamit the same thing la. So dafa mel ni benn tey man ci suma gis-gis rëccuñ ma. Man maa ngi ci tànka pour indiwaat leen, te dara taxul lu dul Yàlla tax ak réew mi, parce que réew mi su lu réew mi tax rek Yàlla tax. Ñu waxtaan lu leen te suñ priorities yi musuñ ko mismatch. Li ma la wax rek moo ci nekk. Reform bi moo doon security reform, civil service reform, constitutional review, land reform, judicial, economic ak yooyu leen yëpp. Loolu yëpp agenda bi la, loo xam ne la moom la ñi adoptoon, moom lañ coalition bi adoptoon, te jëluñ dara def ko ci gannaaw. Yëpp systématique la. Ut nañ xaalis, am nañ xaalis, wante pledges la, dañu dig xaalis bi duggagul. Looloo tax su ma wax dañoo wax ne xëy na man maay spokesperson kii président Barrow, wante du loolu, dëgg bi rek laay wax.
Am na ku just binda loolu ne ma laaj la kañ nga nekk spokesperson yi nguur gi ak président Barrow. Right before nga wax ko 2 minutes ago, am na ku binda ne ma laaj la loolu.
Waaw, dama xam ne am naa xel ne am na ñuy wax loolu. Moo tax ma anticipate ko, dama anticipate, wante ne ko man maa ngi waxal coalition bi, maa ngi waxal tamit réew mi. Waaw.
Yow, loolu laa wax de, Ousainou Dampha moo ko binda, mu ne laaj ko kañ la nekk coalition, naka spokesperson ni président Barrow ak nguur gi.
Wax ko ne, wax ko ne man maay co-chair of the coalition te ma nekk advisor to the president.
waaye man
So su ma nekkee foog ma protect the lifin of the image of the coalition and the presidency, not for any reason but for the interest of the country.
For the interest of the country. Acca boobu. Seen diggante yéen i neen ma. Li Wolof Njaay di wax ne du maree la jaare la wala màtta di fuuf, ñu bari ñu ne loolu ngeen nekk di def. Ndax jamono ji plateforme yaa ngi tànga, ñun ñëpp every day suñ kii amee kii, kele am kele, we are having interviews wala yéen i neen yéen a ngi am through statements debunk each other's, I mean, thing. Mai Fatty mu ne moom he was never consulted. GMC dañ release a statement that they were never consulted si affaire yi extending President Barrow's mandate. Te su fekkoon ne dañ leen consult sax, ñoom they would have taken that to their congress. That's not an individual decision moo make. Tey Mai Fatty tontu na la yow, xaw ma ndax déglu nga tontu boobu, dinañ la ko playal léegi nii. Nga déglu ko, nga wax ma lan mooy sa tontu ci Mai Fatty. Am technicien, playal ma Mai Fatty's speech, su ko defee ñu déglu ko.
Okay. My name is Sally Joe from Kerr Fatou. My question is, Fatoumata Jallow Tambajang in her interview said you were always invited to coalition talks, but you decided not to respond.
She find that dishonest on your part. What's your reaction to that? And what is GMC's position on the extension of the president's mandate by the coalition partners?
With all due respect, I'm not going to bandy words with Auntie Fatoumatta Tambajang. It's very clear.
President's mandate is not a decision boo xam ne should be made through a WhatsApp group. I mean, yéen loolu ngeen nekk di def. I mean, da nga ko wax loolu ne waaw, yéen a ngi send messages si WhatsApp bi, lii ak lii ak lii. According to him, they were never consulted. Lan mooy sa tontu si loolu?
Gis nga Tida mi binda lettre, binda bi mu wax ne Tida moom mu binda seen statement bi.
Tida Kijera, aha.
Tida Kijera is part of the, mu ngi woon ci meeting bi, contribute na effectively. Moom moo kii tamit, moom moo Sidibé, ñoom ñoo ko daan represent. WhatsApp group bi, su ñoo convene meetings, ci lañ faa def, ci lañ ko def ci WhatsApp bi. Te loolu modern technology la, dafa facilitate lifin bi, communication. Ba pare is user friendly, is economic, I mean, environmental friendly. Printing out documents every minute, every minute, loolu is not environmental friendly. Te dañ leen dee binda, is written. Ñoom Tida ñoo ko represent ak Sidibé. Te moom ñoo ko waxee affaire WhatsApp bi, mu ne ñoom ñu ngi amee adresse Kairaba, nañ dee yónnee seen lifin yi Kairaba, seen headquarters bi. Ma ne ko ok, li nga xam ne lu ñu war a bind la, dinañ leen ko yónnee, wante loo xam ne about meeting ak yooyu moom ci WhatsApp bi lañ nekk. Mu ne moom he is receiving about thousand ak moom ñaata WhatsApp messages, te yenn yi daf leen a delete mistakenly. Ma ne ko loolu, this shows the level of commitment. Soo amee commitment to the coalition, every time da nga war a ñëw ci page bi, nga seet lana fa nekk, nga update sa boppa. Ma ne ko léegi jox ma sa numbers of sa representatives, su ko defee ñu dugal leen ci foofu. Ñoom su meeting amee, yow soo ko seetu, ñoom dinañ ko seet, ñu mën a ñëw. Loolu excuse rek la, excuse rek la.
Waaw, bi mu wax noonu, Your Excellency, fooguloo ne there is a good amount of sense in that? Am na certain decisions that has to do with the country, because ñu ngi nekk at a crossroad at this point. Dëkk baa ngi nekk in a very tough time, tough moments. Nit ñaa ngi jaxasoo. We have had interviews with people that are working in the industry. Wax nañ affaire yi 3 years bi naka la leen affecté, hotel industry bi, bom say sax ñu ngi génn di wax, jaaykat yi, businessmen yi, entertainment bi si boppam sax, ñi nga xam ne mooy musicians yi nga xam ne ñu ngi war a def seeni programme, album launching in December, ñoom ñëpp they are concerned. We have had conversations with them about these things. Fooguloo ne yéen, you guys could be a little more serious when it comes to taking decisions si lii? And through WhatsApp bi nga wax noonu, WhatsApp safe. Barki démb Njaay lañ fi jàpp ay soldats yoo xam ne ñu ne dañ doon jéem a plan pour coup d'état président bi through WhatsApp. Lan la audios yooyu dañ ko leak. Every time ñu ngi dégg audios yi ñoo leak on WhatsApp. And yéen gis ngeen ne am na ñuy rocceeku seen biir. What makes you think ne ñi si bokkoon ba dem ba bokkatuñ duñ leak some of those audios ñu génnee ko ak yeneen decisions yoo xam ne yeneen ngeen koo make? Government bi ñu ngi wax ne they are very concerned about the leaking of documents, government documents and government stuff, I mean, to the public, because Janneh Commission bi day before mu génn si la si media bi jot and all of these things. So what makes you think ne you guys should be able to make decisions through a WhatsApp group, comme ni ko Mai Fatty waxee?
Déedéet, dañ dee binda. Xam nga lu wax naa la, am na yoo xam ne yu am fulla yi. Man maa ngi administration ñaata years, man xam naa loolu. Man tamit as a technocrat xam naa ne major decisions should be written in hard cover, hard copies and distributed. Te loolu dinañ ko def, dégg nga. Wante lii like meeting, am na meeting ëllëg, agenda bi lii la, loolu jarul ñu binda leetar. Suñu bindee leetar, te moom bi mu waxee loolu, ma ne ko ok, ma ne ko yow jël nga bu njëkk bi ñu daan ñëw because of ci WhatsApp bi lañ ko daan def. Bi mu décidé ne buggatut, duñ ñëw, bokkuñ ci, ci lañ lifin. Wante may man it's difficult pour ma understand ko, wante ñu dem ba ci kanam, xëy na suñu demee ba ci kanam dinañ xam lan ban décision la bugg a def. Politically.
Lan moo tax mu difficult pour nga understand ko? Why is it difficult to understand, Mai Fatty?
Yeah, because mu ngi léegi-léegi he responds. Nit ñi dañ dee, nit tamit dañ dee ñëw meeting. Moom ci boppam daf dee correspond sax ci WhatsApp bi. Just recently mu ngi doon correspond ak yenn a few people, stakeholders on the WhatsApp. So it's like moom it's his way or no way. Te loolu soo bokkee ci mbootaay du noonu.
Dangaa nekk nga constant in your decisions, in your commitment. Waaw, soo waxee ne fii nga bokka, fii nga bokka, soo bokkul, bokkuloo. Wante doo ne yaa ngi fii Samba Hakkude, yaa ngi fii, yaa ngi fale. Loolu moom warut a am ci nit. Fi nga bokka rek nga war a bokka.
Gaa yi ñoom ñu si génn, ñu ngi génn di wax. Halifa Sallah it wax na, debunk nga ko, ngeen ne you are very disappointed with Halifa, warta dem si assembly bi di fa tudd sa tur. Lawyer Ousainou Darboe it mention na sa tur. I mean, a lot of them are saying, I mean, wala the public opinion out there, ñu bari ñu ngi wax ne yow da nga bugg a forcer waat sa boppa Président Barrow rek pour mu aaya la, because at this minute gisuloo dara lu dul Barrow and Barrow's agenda, and Barrow should be able to come out and dialogue with the people. Dem na Brikama, mu génnee fa statement ne, I mean, a diyaata meyen fo jam fo 2021, a kuyaata meyen ne moom kum neex kum naxari, moom daf fee nekk ba 2021. He's not even negotiating it. Te ba tey jii mu ngi meet with people from different parts of the country. Ñu meetal rek, the same statements la nekk di wax gars yi and the like. I mean, am propel ne moom moo fee toog, constitution bi moo ko fi teg. Ku ko bugg a di balaa jógee interview Sidi Ndiaye, maa ngi koo wax, ñu ko jege ñu bari, the same message lañ nekk di wax ne fii ba 2021 président bi moo fee toog. In fact, Sidi Ndiaye call Operation 3 Years Jot na a rebel group ñoo xam ne dañ ñëw pour destabilize dëkk bi. Te Operation 3 Years Jot na ñu ngi wax ne ñoom through peaceful means. We are covering them very extensively. Sunday bi gaa yaa ngi woon Bakau, last Sunday gaa yaa ngi woon Brikama. Ñu ngi leen a cover di leen monitor. All that they are saying is through peaceful means. Now, what is your reaction to leaders yi ak niñ la li ñoo wax ak some of those public opinion, and secondly, Operation 3 Years Jot na, lan mooy sa take on ñoom as a group or movement?
Man ñëpp xam nañ ne li tax may wax réew mi tax. Man, I've said it loud and clear. Su fekkee ne woon dama bugg a dellu ci gouvernement Barrow, ni kon ba ma joxee foreign service, ni kon dinaa ko doon jël. Du noonu. Man utuma ci palaas, utuma ci parti. Xam nga waxoon naa la ko ci njëlbeen. Réew mi moo tax ma toog, ma wax ak moom te ma bokk ci coalition bi, du mu mun a bokk ba pare, because génnee nañ ma ci liggéey rek, ma dellu gannaaw. Kon dafa mel ni position moom moo ma ñor. Man loolu ñorul ma, wante nag li ñoo wax ni yëpp nañ dem xalaat, war naa def wax beneen rafetal wax ji. Léegi li mu war a def mooy génn mu waxtaan askan bi, won leen ne lii moo tax coalition bi decide pour yokk légitimité am diggante moom, suñu diggante ak moom. Léegi diggante ma askan bi, loolu constitution bi la, na waxtaan ak ñoom waxtaan bu rafet, ne leen engage leen, muñal leen pour ñu mun koo jàppale, réew mi ne ñey sedda, am jàmm, mu mun a continuer liggéeyam ba 2021. Man loolu mooy suma advice. Waaw, te yaakaar naa ne ku la oof ci jàmm ak salaam, bugguma dara lu dul jàmm ci réew mi, ni ko ñeneen ñi buggee noonu lañ ko buggee. Bon nag
Waaw, waaye ñoom ñu ne oote wuñ ay di, madame. Ñu ne ñoom oote wuñ ay, seen constitution bi moo leen may, section 25 moo leen jox the rights to do all of the things that, all the different rights. Te dañ am right pour assembly, right pour association, right pour, I mean, def their things. And the only way that citizens can hold government accountable, ñaari ways rek la. Benn mooy ñu sànnil nguur gi karta, suñ la sànnilee ba mandat bi jeex, the only other way nuñ laa mun a hold accountable mooy ñuy ñaaxtu di wane seen frustration through demonstration, I mean, strike ak public dialogue yeeg yooyu noonu. So ñoom su fekkee ne dialogue ne ñu ngi engage nguur gi boobu ba tey, depuis boori January la Operation 3 Years Jot na jot, they have been talking and talking and talking. Nguur gi instead dem nañ indi water tanks yi, threaten ne ok, ku génn ñu spray la most likely. They have been labeled as bandits, they have been labeled as ñuñ bugg a use ne ñu ci diaspora bi, they are disgruntled, dañ lii, using a lot of rhetorics. Bu yàggul rek dégg nañ government spokesperson bi, ministre bi, government spokesperson bi ak soldat yi ñu ñëw, ñoom Momar Cham génn di threaten nit yi ba tey. So until this minute, the government continues to threaten the people, which is the same tactic of Yaya Jammeh. Yéen su fekkee ne yéen a ngi call for dialogue sax, ñoom ñu ngi def loolu. Fukki nit gas, fukki nit di suul, foofu baax du fa mos a am di.
Waaw, loolu moom warul. Loolu moom, man lu nekk yoon rek laay mën a àndal, ak luy jur jàmm rek laay mën a àndal. Loolu as a coalition dinañ waxtaan ak suñu flag bearer, mu change tone, mu change language bi, mu change ne doon ba pare. Military bi moom dañ ci war a génn, dañ war a génn out of the equation, parce que military bi moo doon the face of Jammeh, and most of them ñiy wax nekk they were the face of Jammeh. So te security, internal security, police yi ñoo ko yore.
Léegi ñoom tamit dañ leen war a wax ku nekk sa mandat ak sa rôle. Waaw, ñoom amuñ dara pour def ak politics. Su fekkee ne security la, nañ def seen security matters, handle seen security issues. Su fekkee ne governance la, Président Barrow ak ñi moo liggéeyal ci administration am, ñooñu nañ toppatoo te language bi kat na language of peace, language of stability. Waaw, parce que bi ñu génne ci njaaxum boobu leen ci Yaya Jammeh ak tey yàggul. Képp luñ fi def loo xam ne mu ngi ni am, mu nekk, mu ngi am melukaan yi Yaya Jammeh, dafa def nit ñi ñu gën a mer.
Absolutely.
3 years jot na bii, su fekkee ne dañoo jóg peaceful protest march, mun nañoo def peaceful. Wante gis nañ ne li passé nii, bi passé nii, li ñu defoon di lakkan kër jàmbur yi, di dóorante, di gaañ nit ñi ak yooyu leen, loolu moom ku ko def rek xam nga comme yàq nga luwaa, xam nga. Soo léegi li gën rek ñun ñëpp mu président Barrow taxaw engage leen, ñun tam ñu engage leen, yeneen stakeholders yi yëpp ñu engage seen youth si ak ñëpp, ne leen fi mu nekk nii nañ bàyyi yëpp ñu dem 2021. Nit ñi ku nekk yaa ngi am sa vote 2021. Foo bugg a sànni sa carte nga sànni sa carte. Waaw, protest rek du mun a di protest nii rek, nii rek de amul benn, man ci suma xalaat amul benn impact. Loolu experience la indi Gambia. Ana foo gis ne ñun nit ñi protest ba pare ñu am positive outcome? Engagement rek, ñu binda seen leetar, Président Barrow invite leen, mu waxtaan ak ñoom, xam ne doomi réew yi lañ, dañ am seen constitutional right not to violate the law or the constitution or anything, wante ñëw toog ak moom waxtaan ba mu baax, ñu d'accord, ñu understandante, ku nekk dem sa yoon. Wante protest yooyu leen dafa, yow mun ngaa wax ne yaa ngi peaceful, wante am na kuy ruux nekk ci yow, koo xam ne xëy na sax du doomi réew mi, kooku mu ngi indi fitna. Ëllëg si biir su fitna amee, mel na ni yow tam loru nga. Man damaa ñaan rek comme yaay, di ñaan rek ñeneen ñi tamit ñëpp jàppale ñu. Waaw, ndaw yi.
Waaw, why is it so hard though pour président bi respect kàddoom li nga xam ne moom loolu la waxoon, Madam Vice President? Président bi moo waxoon ne 3 at laa toog, and it is not unconstitutional pour mu respect kàddoom. 3 at yi mu waxoon, mu decide pour ne ok, 3 at laa waxoon, maa leen ko waxoon, léegi dinaa wàcca. Why is it so hard pour président bi wàcca?
Man si suma gis-gis mooy ne li mu waroon a liggéey, xaalis bi mu waroon a liggéey am pour liggéey réew mi amul ko. Te jekkadul li mu liggéey. Te tey élection suñu ko amee, fan la ñoo amee élection? Constitution bi jeexut, electoral reform jeexut. Ban level playing field la ñoo am? Constitution bi nekk nii amul benn mandate, tenure of office. Waaw, open ended. Electoral reform tamit amul level playing field. Loolu su amul, naka la ñoo amee lifin?
Te foofu la gars yi di sukkandekoo, ñoom tamit seen argument mooy ne yéen xamoon ngeen loolu depuis ci commencement bi, te loolu ngeen diggoon askan bi, instead of yeneen yi ngeen doon worry about yëpp, foofu ngeen waroon a worry about, ngeen make sure ne create ngeen that level playing field, def ngeen am constitutional amendments yi, I mean, start ngeen li ngeen waxoon ne moom ngeen a def yëpp. At the end of the day, su time bi jotee, fekk loolu achieve woon ngeen ko, because constitution bu ees bi within 1 year munoon na moo nekk comme ni ko gars yi defee nii, or 1 year 6 months. Su ngeen toogoon rek sànjaafu loolu commencé yooyu, de kon by now yooyu jeex nañ, constitution bu dem nañ referendum, constitution bu ees am na, and the level playing field would have been there. And this would have been definitely a great model for the world, which is still is, but it would have been like a better model, I mean, for that matter. But then ñoom ñu ngi wax ne yéen yéen a fail. So du seen problème ñoom. Ba pare affaire sécurité bi nga wax ne am na ñuy dugg ci biir askan bi dem def lii def lele, ñoo xam ne they are not lii, according to them loolu du seen responsibility. It's the government's responsibility to provide security ak képp koo xam ne ñëw nga fa nga def naka fu dul noonu, luwaa tegu sa kaw. And don't you think ne they are right ne it's not their responsibility for other people's actions? Ñoom seen action lañ xam.
Man li ma leen a wax mooy ne dañ fa fekkul xaalis. Lu nekk xaalis a koy liggéey. Soo demee nag réew, soo fa fekkul xaalis, nooy def? Bi ñu amee xaalis, li ñu war a, li ñu jiital moom lañ jiital, mooy constitution bi, mooy lifin bi. Te ba pare référendum du référendum, electoral reform, yaa ngi am voters education, yaa ngi am these policies yoo xam ne, lot of policies, yaa ngi am lifin logistics. Xaalis boobu leen fu ñu ko amee? Registration, register bi benn tey, register bi benn tey update uñ ko. Loolu yëpp xaalis la. Léegi UN bi ñëw nañ, EU bi ñëw nañ, am nañ missions yoo xam ne ñu ngi seet, look into this electoral reform ak ñu ngi support constitutional reform 24/7. Ñoom Justice Jallow ñu ngi liggéey, ñu ngi edit constitution bi. Loolu daf dee jël, is time consuming. If we had the money, there's no problem. Te mun nañoo wax ne waaw, dañ dem, defuñ li ñu war a def, dañ mismatch priorities, but we didn't find anything. 1 month income cover lañ fa fekk ak
Ngeen lijjanti xaalis pour seen priorities yi rather than lijjanti xaalis pour yeneen.
Waaw.
Seen priority pour def election within 3 years, su nekkoon seen priority, kon xanaa nekkoon by now am ngeen xaalis pour election, waaye defu leen ko woon priority.
Laajte nañ ba ñu ñëwee, first of all, some of the, loolu mooy doon di first priority, xaalis boobu lañ laajte. Loolu lañ laaj, economic reform lañ njëkk a laajte, because fekkuñu woon fa dara pour generate the economy, stabilize ko. Ñu jóge foofu, ñu ne electoral reform, constitutional reform bi, Jammeh Commission, xam nga, Janneh Commission bi rather. Loolu lañ def. Loolu lañ def fi mu nekk nii.
Waaye ci seen biir si boppam, Halifa Sallah mu ne ñoom mënuñoo forcer président Barrow na respect 3 at bi. Su ko respecté si boppam, some of your stakeholders, key stakeholders, ba tey dañ foog ne, I mean, président bi mun naa resign, ci moom la des. Su resigné, wasalaam, su resignut, ñoom suñ ko buggee forcer génnee ko, they will become rebels.
Moom la.
This is what
Halifa Sallah li mu wax, Halifa Sallah amul benn dëgg bu passé foofu. Wax na yëpp, amul dara lu ma war a yokk ci loolu. Ñun nag mënuñoo forcer kii, mënuñoo forcer Adama Barrow mu resign. Te duñ ko jéem sax, parce que xam nañ ne amuñ fu ñu sukkandekoo. Ñun ñoo liggéey moom, ñun ñoo tànn suñu agenda, ñun ñoo ko jox agenda bi pour mu liggéey. Liggéey bi jeexul, li ñu mun loolu lañ def. Li ci des nag fi mu nekk nii, nañ fàtte, dañ war a bàyyi affaire 3 years bi, ñu continuer 2021. 2020 moo ci des, one year. After 2020 bi, 2021 bi mooy election year. Everybody dem. So
Barrow su toogee ba 2021 yi tamit, madam, project yu bari ko jeexal.
Waaw.
So what will happen to those projects? So are you saying that the president must finish every single project bu mu commencé before mu vacate office? Fii jeexalu loolu.
Déedéet, waxuma loolu, man waxuma loolu. Waxuma loolu te xalaatuma loolu. Ñun dañ ne li nga xam ne amee 2021, ñu taxaw, ñu bëgg a taxaw, ñu taxaw. Suñu amee di same agenda, ñu continuer. Suñu amul di same agenda, ñu ut yeneen agenda, ñu doxal ko.
Yeah, but 2021, there is a great likelihood ne President Barrow dafa taxawaat. Mu ngi sampa ay ndenda, di defar ay structures yuy tax pour mu taxawaat, even though sampagut parti. What happens 2021 su président taxawee? Coalition da ngeen a continuer di ko support, ndax yéen seen mandate only ends at the first 5 years, 3 years.
Ñun kay.
Léegi ngeen ko 5 years.
Waaw, ñun kay.
After that, what happens? Su loolu weesu, what next?
Ñun kay, ñun amuñ benn agenda after 2021 as a coalition. Waaw.
Su ko defee mu jël leen rek, jox leen place, jox la place, jox OJ, yéen ñi yéen ne OJ mu delloowaat leen jàmm ne ñooy.
Waaw, nañ toog ba, nañ toog su fekkee ne foofu lañ yaakaar. Ñun yaakaar nguur gi. Bi ma génnee tey, li ma am ci, li ma amal suma boppa ci consultancy moo ëpp li ma doon am ci nguur gi. Man yaakaaruma liggéey. Du ma nit koo xam ne OJ tamit du yaakaar, yaakaarul liggéey nguur de. Yow, ñun ñëpp xam nañ OJ yaakaarul liggéey nguur. Waaw, yaakaaruñ liggéey nguur, ñu ngi yaakaar di daan suñu doole, di am li ñoo mun a dunda, am li ñoo suturaal, di suturaal ñi nga xam ne ñoom néew nañ doole, ñu ngi leen a dimbale. Waaw, li ñoo def, Yàlla moo tax ñu koo def, dara taxul ñu koo def. Su boobaa suñu yeggee ba foofu, ñu gis ndax man damay dem liggéey ak nguur wala damay dem nguur a tax may taxaw di wax fii nii. Ñi ko wax, ñoom dañoo wax rek, lifin rek, lu leen a neex, loolu lañ wax, lu ñoo wax. Man maa ngi liggéey, maa ngi kontaan, I'm happy. I'm happy, maa ngi liggéey, maa ngi dem ak a ñëw, maa ngi, Yàlla ak ma suturaal, loolu rek doy na. Waaw, musuma, I'm not a greedy person. Dama doylu, lu ma am loolu laa xam ne Yàlla foofu la ma emal suma wërsëg. Man I'm not greedy, I'm not ambitious. Waaw, su liggéey jotee nag dinaa liggéey, su taxaw fi nga xam ne nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñu ngi bugg a jàmm, fi ñu war a taxaw, foofu la ñoo taxaw. Te utuma, claimuma benn, competuma kenn, claimuma benn tamit popularity or whatever. Lu ma mun di def rek, Yàlla mooy tax ma def ko, te moom mooy réew mi.
Jërëjëf, madame Tambajang.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan naa ci am la ci suma plateforme bi. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo, wax ñu sa mujjanteeli kàddu. Yéen njiit yi, Ñaa ngi jaxasoo te ku si nekk sa mbooloo yow rek la ñoo déglu. The people are watching you, comments yaa ngi daw, amuñ time pour ma readal la benn, but then different people from different political parties ñu ngi react to the conversation ak li nga xam ne moom nga nekk di tontu. Ban advice nga am, one, pour party militants yi, number two, pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppi nguur gi, doore ko ci Président Barrow and the different party leaders ak the Gambia as a whole?
Man li ma commencé ko ci His Excellency President Barrow mi nekk flag bearer coalition bi laa njëkkee. Maa ngi koy ñaan moom mu génn si, mu engage nguur gi comme ni mu ko amee ci agenda, mu génn engage leen, mu explainal leen li nga xam ne moo tax mu bugg a dem ba 2021. Mu wax leen ko, mu engage leen, mu tolerant, mu déglu leen. Ku war a laajte li sa laajte su amee maanaam mu nekk ci lu méngoog lu réew mi bugga la, mu tontu la. Mu bañ a boole sécurité bi ci liggéeyam, di ñëw di taxaw di wax ci rajo yi wala di traiter nit ñi, loolu moom bum nangu loolu. Ñi nekk ci gannaawam tamit, ñi ko advice ne ko bu ko nangu, yaa koy nangu, yaa koy nangu, bum leen déglu. Moom na xam ne tey mooy bàyyi ñëpp. Waaw, dafa war a maslaha ak nit ñi, mu war a déggoog ñoom, mu déggal li ñoo wax, mu engage leen, jàmm ne ñay. Political leaders yi tamit ñu ngi am ay followers, ku nekk yaa ngi am followers, te amul kenn koo xam ne gën ngaa important kii nii. Ba ñoo def coalition bi, waxuñ ne parti bi moo majority, waxuñ ne parti bi mooy minority. Ku nekk sa 70 delegates moom nga indi woon. Te soo gisee ñu indi 70 delegates yi la pour tey la, bu kenn wax ne maa ëppale woon, soo man maa war a am more than li keneen ki war a am. Maa ngi leen a ñaan ñu ñëw ñu indiwaat, ñu continuer liggéey ci coalition bi, jàppale ñu, ñu am national dialogue, ñu engage all the stakeholders. Waaw, ñu ngi bugg a am conference, ñu ngi bugg a am engagement with the political leaders, ñu ngi bugg a am symposia, different different activities loo xam ne dina won askan bi ne jàmm lañ bugg a, ñu ngi engage ku nekk, everybody's voice counts. Ngeen ñëw ñu mun a am jàmm, ñu mun a nekk model for Africa. Waaw, ñu bàyyi képp loo xam ne dafay indi fitna ci réew mi, ñun ñëpp ñu ñaan. Maa ngi ñaan tamit borom xam-xam yi, muy christian, muy muslim, ak fu mu mun di nekk, ñi nga xam ne liggéey Yàlla rek, ñaan moo leen lii, ñu ñaanal réew mi, ñu am jàmm ak salaam. Gambia nekk model of democracy, ñu dem 2021 ak jàmm ak salaam. Su fekkee ne am nañ change of regime wala change of governance, ñu am ko ci jàmm ak salaam. Ku Yàlla teg foofu leen, ñu ànd ak moom ba ñu seet li Yàlla di def. Waaw, noonu rek nañ xam ne démocratie du lu neex waay rek wax, lu neex waay rek def. Dafa am rules and regulations. Waaw, ndaw yi nag maa ngi leen a ñaan, képp lu ñoo def na méngoo luwaa bi. Loo xam ne méngoo da luwaa bi, buñ ci nangoo engage seen boppa, di si lor, di lor seen boppa, di lor seen kilifa yi, parce que soo loroo rek sa kilifa moo loru. Li ci des nag mooy ñaan. Man ci suma boppa duma dara, nit njaay laa, jaam Yàlla laa, wante ñun tam, man tam maa ngi ñaanal ñëpp, te maa ngi sàkku tamit ñaan pour ñu dimbale ñu taxawaay bi ma taxaw nii, te Yàlla tax ma taxaw, réew mi tax ma taxaw, pour Yàlla yokk ma fan bu gudda, ñun ñëpp may ñu fan bu gudda ak wér gu yaram ak mujj gu rafet. Fi ñu bugg a réew mi ci jàmm ak salaam, Yàlla yeggal ñu foofu, ñun ñëpp ñu mun koo enjoy. Réew yi ci gox yi tamit, sub region bi ak region bi yëpp, ñu ngi leen ay ñaanal jàmm, parce que jàmm su amul ci benn réew rek, mel na ni réew yi ci des yëpp ñooy loru. Te yal nañu Yàlla musal ci masiba, ci ormatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci orma Alquran karim ak Makka, Madina ak ajuma bi ñu toog tey. Allahumma salli ala Muhammad. Di la gërëm yow it, yow Pa ak sa team, ndax yaa ngi liggéey liggéey bu rafet. Doomi réew yu bari tamit ñu ngi liggéey in the private sector. Ñu ngi leen a ñaanal ñoom ñëpp ñu mën a gën a am seen compagnie yi, seen institutions yi yaatu, ñu mën a gën a create jobs for the young people. Waaw, ñu mën a lifin.
Ñun ñu ne ci media bi nag, xam naa ne ñoo leen dee njetta. Waxoon naa tëj nga ba pare, waaye ñun ñu ci media bi loo ñoo edda ñun.
Waaw, moom laa wax, mooy media bi. Waaw, media bi yéen tamit am ngeen rôle bu am fayda, mooy ngeen jàngal nit ñi, di leen inform. Waaw, ñi leen inform, Ñu information bi, ngeen jox leen information bi ni mu waree, ngeen leen a educate tamit, ngeen leen a sensitize and all towards peace. Dëgg la, social media bi tey moom mooy instrument. Di nga gis ñoo xam ne dañooy dem ba saaga ndey nit ñi, di saaga bàyyi nit ñi, te yow xam nga ne doo janoo sa yaay di ko saaga, doo janoo sa papa di ko saaga. Te yow sa papa du tax janoo ki ngay saaga, sa papa du taxaw saaga borom, sa yaay du taxaw saaga borom. Te nañ bàyyi xel, parce que Yàlla nee na tooñ baaxul. Nit ki soo ko buggul, wala bugguloo waxam, waxal loo xam ne mooy sa comment, sa critique. Mun ngaa criticize. Waaw, man d'accord ma ci lii, man defe naa ne nii la war a demee. Sa xalaat, nga wax ci sa xalaat, nga bañ a dugga di saaga kilifa yi ak yooyu. Man de ku ma saaga du ma naxari, parce que dama dee wax ne koo xam ne saaga na ma, saaga na ndeyam. Ku ma saaga, saaga na jigéenam, ku ma saaga, saaga na magam. Noonu laa ko jàppe. Moo tax man saaga du may naxari, parce que kenn koo xam ne di saaga na ndey jàmbur rek, xam naa ne mun ngaa janoo sa ndey wala sa baay nga saaga ko. Man foofu laa ko yoree, te maa ngi leen a ñaanal nag Yàlla guide leen ci yooni siraatal mustaqima, parce que Yàlla nee na cursing, saaga lu Yàlla sib la. War nañoo daw saaga. Xale yi nekk ci internet bi di saaga kilifa yi, di saaga mag yi, di def lu leen neex, di wax lu leen neex. Nañ xam ne Yàlla ngi leen a gis de, Yàlla ngi leen a dégg de. Te ki ko def moom, ñu buggante, ñu supportante. Waaw, ñu bañ képp loo buggal sa bopp nga buggal ko sa morom. Di ko ñaanal nag, di ñaanal njabootam. Maa ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen baalu àq. Képp lu ma fi wax loo xam ne neexu leen, ngeen xam ne ci man la jóge. Képp loo xam ne wax naa fi lu jub la, ci Yàlla la jóge. Allahumma salli ala Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naka Madam Fatoumatta Jallow Tambajang, the former Vice President of the Gambia and co-chair of the Coalition 2016. Dégg ngeen li nga xam ne wax na ko nag, ñu ngi ko gërëm bu baax, di ko santa si waxtaan bi nga xam ne jot nañ koo am ak moom. Ndax this interview ñu ko waroon a am fi Wednesday. Yàlla def na nag announce woon nañ ko a couple of times, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, tey la ko Yàlla dogal. Mooy suma njëlbeeni yoon pour ma interview ko. Am nañ yaakaar ne bii du nekk yoon bu mujjenteel, comme ni mu ko waxee rek ci mujjanteeli kàddoom ne ñun dañ am rôle, te ñun suñu responsibility mooy pour ñu xamal askan bi, wax leen, gindi leen, xamal leen li nga xam ne mooy dëgg gi. Ndax comme ni ma ko waxee ci beginning bi, wax ju sew ji bari na, wax ji bari na jógee from the party militants ak party leaders yi ñoom seen boppa, su kii waxee lele, kile wax lele. We have a responsibility to give people the truth, te moo tax ñu leen a invite. So ñu ngi koo ñaax moom ak ñoom leaders yëpp pour ñu ibbil ñu seeni bunta, yombalal ñu ko, ndax ñun li ñoo dégg loolu la ñoo wax askan bi. Te suñ feedee askan bi with wrong information rek, musiba mun naa am, ndax media bi is very powerful, either we agree or not. We can make the country, we can break the country. So dafa des ci ñoom naka lañ paree pour handle things yi ak whether they are able to and willing to talk to the media. Te gis nañ ne they have opened up lately. Moom Madam Tambajang mu ngi def media tour di waxtaan ak media bi yëpp. Gis nañ mu waxtaan ak suñ colleagues yi, had very good interviews with them. Mu ne su fi jógee mu ngi dem to another platform. Loolu lu am solo la, ñu koy ñaax moom ak leaders yi yëpp pour ñu génn si di waxtaan ak askan bi, ndax foofu lañ toll. Religious leaders yi nañ génn si waxtaan. Security bi advice na leen, advice na President Barrow, advice na politicians yi, advice na ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoo ne dañoo génn. Kon nañ leen di xam ñun ñëpp ne Gambia, sunu Gambia, open up war mat na tool. Nga jàpp fii, ma jàpp fee la, ñu ànd ak ngànka wañaaru ba dang fitante ko ba jeex tàkk pour yóbbu réew mi ci kanam. Ni ma koy waxee rek, bàyyi kenn moomu dëkk bi, ni ko Killa Ace di waxee. Te at the end of the day, all said and done, suñ teg seetaan suñ boppa, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Te ku ko taal sa boppa nga lor. We are all the architects of our country. We are all the architects of our own destiny, and we have a responsibility to preserve what we have as a country. Ku si nekk nag have an independent mind. Déglu ngeen Madam Fatoumatta Tambajang wax, déglu ngeen ñeneen ñi wax. Nañ leen put our sentiments aside and try to work together as a nation. Ñu gis dëkk bi first. We put down our selfish syndromes of meism, work hard with determination, zeal, endurance and perseverance to produce a general syndrome of wisdom. Ku nekk si ñun tegee sa personal interest aside, ñu gis réew mi first. Ak ku ñu Yàlla munta indil as president, Malaika Jibril sax, fee wecci wuñ jikko yeeg xol yi rek, réew mi du dem kanam. Ñu ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Ñoxo Baay Sow la woon ak Pa Ousmane Diouf fii ci Gambian Talents TV. Di leen jox dig daje, incha Allah. Maa ngi leen a amal Mama Kandeh next week, incha Allah. I'll be bringing Mama Kandeh, party leader of GDC. Loolu Ñu ngi ko togga ak Seku Cissé, moom mi nga xam ne moo nekk di Public Relation Officer of the Ministry of Foreign Affairs. Dégg ngeen di diplomatic passport saga. Ñu ngi leen ay bëggee, leen gërëm, leen sant. Ñoxo baay soo la woon until we come your way.
Dëkkeekaay Kairó Investment Limited mu ngi la ko fa amal. Kairó Investment Limited nag, seen bërëbu dëkkeekaay yi ñu ngi ko jaayee si cash price muy jar si 200,000.